Alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp itam, di ndokkeel jullit yëpp it ci weer wu màgg wu tedd wi ñu tabbi, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala ci daraje Cheikhul Xadim radiallahu anhu ñu yeggale weer wi ci jàmm te taxawe ci ni mu ko bëggee te daje cee ngërëmam, te fekkewaat ko at yu bari lool te ànd ak wér akuk tal ci gannaaw sunu kilifa yi nga xam ne ñooñu jiite di ñu teete ci sunu mbirum diine ak sunu mbirum àdduna. Di wax rek ne ni ñu ko tàmbale woon daaw ci diiru weeru koor wi yëpp, ñu jëloon téere Masalikul Jinaan bi Cheikhul Xadim radiallahu anhu taalif, di ci jàngale lan mooy yoonu gaa yu baax ya ak ku ko bëgg a soobu nooy def ba jaar ca yoon wa, ba suñ boroom defaloon ñu tawfiq daaw ñu jàngale ko ba mat ci weer wi. Ren jii itam bu soobee sunu boroom ñu tànn beneen téere ci téere sëriñ bi, muy téereb Nahju Qadaa'il Haaj, muy téere boo xam ne Cheikhul Xadim moo ko taalif, taalif ko ci lu jëm ci wàllu teggin ak jikko yu rafet. Mu doon loo xam ne soloom lu rëy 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 la ci diine. Jikko ju rafet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne loolu rek moo tax ñu yónni ko, jàngale ak mottali li fi jotoon a nekk ci jikko yu baax, jikko yu tedd. Loolu rek moo tax suñu borom yónni ko. Wax itam ci beneen xadis wax ne jikko ju ak mbaax mooy jikko ju rafet, mbaax mooy jikko ju rafet. Nit munta baax mukk te fexewut a góorgóorlu ba am jikko ju rafet. Kem jikko ju rafet ji nit ki am ni la ak mbaaxam tollu, waaye kem itam lum ñàkk ci jikko ju rafet lu toll noonu la ñàkk ci ak mbaax. Mu waxaat itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis wax ne nit làmboo jikko ju rafet, doonte ne taxut sax ay taxawaayam ci jaamu Yàlla bare noonu, waaye làmboo gum làmboo jikko ju rafet mën na koo may mu yer darajay ku dëkke di wor bëccëg yi, di fanaanee taxaw naafila guddi yi, ndax jikkoom ju rafet. Moo tax kon jikko ju rafet lu ama am solo la ci diine. Am na it ci saxaaba yi nga xam ne kuñ xam la, doonoon ku jege woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Seydina Muaz ibn Jabal, doonoon ku yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon, yónni woon ko sax Yaman, fonkoon ko lool lool bañ xam ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na koo dénk jikko ju rafet, ne ko: yow Muaz, maa ngi lay dénk jéema la góorgóorlu loo man ci rafetal sa jikko sa digganteeg nit ñi. Kon loo xam ne jaamu Yàlla gu jafe te mooy dëkke wor bëccëg, fanaanee taxaw guddi, jëf joo mën a def wala melokaan yoo mën a melowoo ba tax mu mën laa may daraja jooja, loolu day wane loolu rëy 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 la, du lu yomb. Ndax dëkke koor, fanaanee taxaw guddi, kàngami nit Yàlla yu mag yi buñ leen di tagg ak di wax seen jëf, loolu day bokk ci liñ leen di taggee. Te sax doonu ne ñoom ñëpp ko doon def. Bari na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu bari cër lañ, waaye seenu koor doonu ne dañoo dëkke woon koor, daanañ di faral di woor rek, waaye dëkke wuñ ko woon. Kon luy tax nga mën a am dara jooju day wane loola lu rëy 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 la. Sëriñ Tuubaa itam radiyallahu anhu, ci biir njàngaleem mi nga xam ne dara génnu ci njàngaleem lislaam ak yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fu mu toll ci biiri mbindam ak i waxam ba ci xasiide yi ñuy jàng, dafa bari lool lum ciy wax di ñaan sunu boroom mu may ko jikko yu rafet ak di ñu ko ñaanal sunu boroom may ñu ko, sunu boroom may ñu ko. Buñ demee ca Xasiida gam taalif ñu koy tuddee Matlabu Shifa, wax na ko ca: wahab lana makarim al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga may ñu tedd ngay jikko yi, may ñu itam ñu doon ñu soppante ci sunu biir te bañ a ŋaayoo, bañ a xëccoo ci dara. Maa ngi lay ñaan it nga def sunuy ndaw di wekk sunuy mag, sunuy mag di dimbalee ko yërëm ak a ñeewent sunuy ndaw. Wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yaxinnu lis saxir. Maa ngi lay ñaan it nga def sunuy xol mu doon xol yu soppante, bañ a añaanante, bañ a xëccoo ci dara, bañ a xuloo, bañ a wanante gannaaw, bañ a dëddoonte, bañ a xeebante, bañ a bañante, bañ a foñante, ba ñun ñëpp ñu mën a mujj doon ay jullit ñu ragal Yàlla, doon jullit ñu sell, ñu baax, ñu yéwén. Wax faneen it: wahab lana al aadaba wal mazaya wa kuffana al afati war razaya. Maa ngi lay ñaan yow sunu borom nga may ñu ay teggin te fegal ñu lépp loo xam ne lu dàqonte ki teggin la. Kon wax na ci lu bare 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 ci ay xasidaam ak mbindam ci lu jëm ci jikko ju rafet. Gis nañ sax bi mu nekkee ci géej gi, leetar bi mu jëkk a bind jëme ko ci njaboot gi, wala boog mu bokk ci yam jëkk a bind jëme ko ci sëñ Mor Jaara magam mi fi nekkoon ak mboolem ña ca topp ñëpp, maam Cerno Birahim ak njaboot gépp. Leetar boobee ba mu cay wax ak ñoom, wax na ca ba wax ca aw bayit woo xam ne da leen di dénk ne leen: jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab falazimuha yunfa ankumul wadab. Lii seenub taar daal mooy sax ci xam-xam ak sàkk ko ak jëfe ko gannaaw boo leen ko xamee ba noppi, te boole koog itam nag rafeti ay teggin. Ne boo leen ko defee te taqoo ko, lépp luy ab safaan suñu borom dañ leen ko dàqal. Loolu moo taxit moom sëriñ bi mu taalif téere bii di Nahju Qadaa'il Haaj, muy téere boo xam ne dafa am boroom xam-xam bu mag ca Mauritanie kuñ daan wax Cheikh Ahmad ibn Muhammad al Haaji, bokk ci giiru dawal xaaj, moo taalifoon ab téere boo xam daf ko wisaroon, maanaam doon ay way di ci jàngale lu jëm ci wàllu teggin. Téere boobee moom la sëriñ bi jël way ko. Wax na ci biir njëlbeenu téere bi ne li waral mu way ko mooy dañ koo sàkku ci moom, danañ ci ñëw ca kanam. Gëstukat yi nag wuute nañ nettali ci kan moo sàkku woon ci sëriñ bi ngir mu way ko. Am na ñu wax ne mbokkam ma di taalibeem sëriñ Mor Kuna Mbakke moo ko sàkku woon ci moom. Am ñu wax ne taalibeem ba di sëriñ Balla Fali Jeng moo ko sàkku woon ci moom. Lu ci ne am na ñu ko waxe noonu. Lu mën a xew, wér na ne dañ koo sàkkoon ci moom, ndax waxal na ko boppam ci njëlbeenu téere bi. Téere bi nag doon téere bu am solo, doon téere boo xam ne ca réew mañ taalife woon cosaan la daan nañ koy jàng, donte ne jamono jii ñu toll tey xaj na bëreetul lool sax fuñ koy gis, waaye ñun am nañ tawféex yi way gi ko sëriñ bi way tax na mu des fi ñun ba léegi ñu di ko jàng waxtu wu nekk, di ci dellu, di jéem a tënku ci la ca nekk suñ kem kàttan. Muy téere bu am solo boo xam ne mënees naa wax ne mboolem lu doomu aadama laaj wala mu aajowoo ko ci ay teggin yu jëm ci boppam, wala mu jëm ci diggam ak boroomam, wala mu jëm ci diggam ak menn moroomu mbindeefam mu mën a doon, téere bi làmboon na teggin yooyu yëpp. Wax na solos teggin, wax teggin yi nga war a làmboo sa bopp yow ci sa jëmm ak sa bopp comme doomu aadama, ndax sa jëmmi bopp daa am ci yow àq, àq yi mu am ci yow ci wàllu teggin noo koy sàmmee, wax na ci. Wax na ci sa digg ak sa boroom, teggin yi la war sa digg ak moom ni nga ko war a sàmmee ak yan la. Wax na ci ñi la wër itam, tàmbalee ko ci wayjur yi, teggin yi la war sa digg ak ñoom. Wax itam ci ak képp ku tolloog yor cërub wayjur ci yow, teggin yi nga war a sàmmonte sa digg ak moom. Wax ku tolloog yow ay at, Teggin yim làmboo sa ya nga war a làmboo sa digg ak moom ak noo ca war a doxe. Ak bàyyiwut dara daal ci gàttal, bàyyiwut dara ci anam yépp. Ba ci teggini ab jataay sax bu ñu fa toogee, teggini ñu fara làmboo wax na ko, wax na teggini yi ñu war di tegginoo bu ñuy nelaw sax ak bu ñuy lekk, bu ñuy naan, dara dal desut ci gàttal. Kon xam naa dañ ciy daal di dugg rek incha allahu, mu tàmbalee ko ci nim ko baaxee waxtu wu nekk ci ay téeréem, tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di indi ab xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, muy xadis bu am solo boo xam ne borom xam-xam yi dañuy wax ne daanaka diine l'islam buñ ko xaajoon ñetti xaaj, benn xaaj ba mën na xadis bi mën na koo jëmmal. Mooy xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jëfi jaam yépp mi ngi tënku ci yéene ya ko lal rek. Jëf ju mën a doon, yéene ja ko lal rek ca lay tënku. Nit ku nekk lu mu mën a def ci àdduna ak lu mën a doon, lam ca yéene rek loolu la cay am. Mu teg ci ne ñëw na itam ci wax yu am solo yi nga xam ne moom la nit Yàlla yi di wax, muy ay xikma yu am solo. Ñu wax ne képp koo xam ne yaa ngi sàkku mbir mu mën a doon di ko wut te nangu caa sonn, nangu caa def yitte jang ca war a def yépp, inchaa allahu taala sun borom dan la dajaleeg loola danga ca jot. Wax ne it, wax nañ ne itam ci wax yu am solo yooyu nit Yàlla yi doon wax ne képp ku taxaw ci buntu di fëgg, nangu faa yàgg di fëgg, lum yàgg-yàgg nga nangu faa taxaw di muñ, yàgg-yàgg da nga fa fekk ku ubbi nga jàlla. Loolu lépp daa jubloo wane ne kon yoonu Yàlla du lu yomb, waaye daa laaj ak way, daa laaj nangoo sax, daa laaj nangoo taxaw, nangoo xaar, nangoo muñ, loolu laaj. Te lii muy waxtaane ci téere bi muy teggin lu jafe la, yombut. Nangoo sàmmonte ki teggin ci lépp dafa jafe, ndax dafa diis ci bakkan. Bakkan li mu bëgg ci nit mooy nit ki boyal boppam, moom boppam, lu mu bëgg a def def ko nam ko bëggee ak nam ko xalaate. Te teggin safaanub loolu la, teggin da lay tënk, tënk googu mu lay tënk nag bakkan da koy bañ. Looloo tax mu lay tàmbalee junj wan la ne la lii ma lay bëgg a jàngal lu jafe la ci bakkan, loo xam ne nangoo muñ ak nangoo sax moo ko mën a maye. Mu daal di ci teg ne itam nit Yàlla yu baax yooyu itam waxoon nañ ci seen wax yu am solo yooyu ne képp koo xam ne it góor góorlu nga ba téye sa bopp ci lépp lu amul njariñ, téye sa bopp ci lépp lu amul njariñ, bu ñuy lim ñi Yàlla may xel ci lañ lay boole. Ndax loolu mooy dëgg-dëggi xel. Dëgg-dëggi xel ak xellu mooy nit ki fexe ba lépp lu amul njariñ mu bañ caa dugg, yoonam bañ caa nekk. Wax nañu itam ne képp koo xam ne du teg boppam dara lu diis ci bakkanam, amul fenn fu mën a jaar ba am ngërëmul boromam, mënta nekk. Képp koo xam ne du teg bakkanam dara lu diis ci moom, amul fenn fu mën a jaar ba am ngërëmul boromam. Ndax ngërëmul Yàlla gannaaw coono rek lees ko mën a am, ngërëmul Yàlla gannaaw naqar naqari bakkan dongit lees ko mën a am. Loolu it daa dëppoog li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci xadis. Xadis boobu yi bu ma juumut, Sëriñ Saalixu Mbakke radiyallahu anhu, waxtaan yu mujj a waxtaan ak jullit yi ak taalibe yi ci weeru ko korite wi fi mujj a fekk, xadis boobu wax na ko ca. Xadis bi dafa wax ne sunu boroom àjjana bi mu ko bindee sàkk ko ba noppi, ay naqar naqar rek la ko wërale, ñage ko ko ba balaa nit a tàbbi àjjana faw day jaar ci yu naqari ba kanam ba mën koo bët doog a mën a tàbbi àjjana. Daal ne waaye sawara itam ay bànneex ak yu bakkan bëgg kese la ko Yàlla ñage wërale ko ko ba yooyee ca la nit di nekk di ngar-ngari ba mujj du xëy xëy yëg lu may jekki-jekki rek tàbbi na sawara, wal yaas billahi taala. Mu wax ne kon Képp koo xam ne du teg bakkanam lu diis ci moom, du merloo bakkanam, munta fexe ba gërëm loo boroomam mukk. Ne wax nañ itam ne képp koo xam ne ci àdduna fas nga fi yéenee nekk ne da ngay def lu la soob, baye boo nga xam ne yàgg-yàgg da nga dajeeg lu la soof, ndax kenn mënu fee nekkee lu la soob ba noppi di dajeeg lu la soob waxtu wu nekk. Waaye ku fi nekkee lu la soob, yàgg-yàgg da nga dajeeg lu la soof te doo ci man dara. Ne wax nañ itam ne képp koo xam ne it góorgóorlu nga ba dëkke di xeex ak sa bakkan ci di ko tere li nga ko war a tere, ak di xeex ak sa bakkan di ko teg lu ko naqari ngir def lu Yàlla bëgg, bis boo tàbbee ci sa bàmmeel ca ngay tàggookub coona, ndax coono yëpp moom àdduna rek lay yem. Teg ci ne wax nañ itam ne képp koo xam ne bi ngay dund ci àdduna góor góorlu nga ba teg sa tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, mboolem lu nit soxla ci diggam ak boroomam wala mu soxla ko ci àdduna ci yiw, suñ borom dan la ko dajaleel. Loolu it dëppoog la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne aji gëm ji muy jullit bi ak njullitam ku ngëmam du mat mukk li feek fexewuta jéem a tàggat boppam ba bakkanam dëppoo ak li ma Yàlla yónni ma andi ko. Loolu mooy tax nit ki mat dëgg-dëgg jullit. Sëriñ bi teg ci ne am na saxit bayit woo xam ne sax bu ma la ko waxee rek boo ko déggee dajale na mboolem li ma la jot a wax lépp. Bayit woo mooy li waykat bi wax ne wa kullu man saama an radaili fa innahu yuftiru bil fadaili. Képp koo xam ne daal bi nga nekkee ci àdduna góorgóorlu nga ba lépp luy ab safaan nga fexe ba woor ci, dox sa digg ak moom, bañ koo jege fenn, bañ koo laal, ëllëg booy dog ci kanam suñ borom lépp ay xéewal lay doon, lépp ay tawféex lay doon, lépp nga neen lay doon. Mu daal di ci teg ne àdduna itam lu ñàkk solo la. Ñàkk solo gi ñàkk solo tax na ba ku fi nekk ku ne war ngaa xam ne àdduna moom ak neen rek la, du dara. Te nag palug neen wala doole neen as waxtu rek la buñ ko doon natt. Lii dëgg nag te dëppoog li Yàlla bëgg, li Yàlla gërëm, lu wëy la doon ba faw, loo xam ne doon luy dog mukk. Kon ku fi nekk war ngaa góorgóorlu ba teg sa tànk fi ko Yàlla, li Yàlla bëgg nga teg ca sa tànk, li Yàlla moytu lu di ko bañ nga góorgóorlu di ko moytu sa kem kattan, ndax àdduna yàggut te itam soloom bariwut. Dolli ci it wax beneen bayit bu am solo, wax ne dëgg itam luy sax la ba faw, ak neen nag mën naa yëkkati ko yëkkati ko ba ne sàng ba ñëpp jàkkaarloog moom, jàpp ne dootu fi jóg ndax dooleem, waaye yàgg yàgg day nërmeelu, yàgg yàgg day jëm suuf. Kon loolu it def ci jubloo wane ne nit ki war naa fexe ba jéem a teg tànkam ci dëgg waxtu wu nekk, ndax xam ne lu du dëgg, wolof yi dañuy wax ne lu dëgg du yàgg. Sëriñ bi nag li mu wax mooy lu du dëgg mën naa yàgg waaye darut sax, mën naa yàgg waaye darut sax. Lii sax moom mooy dëgg rek, dëgg moom day sax ba faw te du fi jóg. Manees na ko sax jéem a wëlbati, waaye yàgg yàgg moom day sax, du fi jóg mukk. Lu du dëgg nag mën naa yàgg, waaye lu mu yàgg-yàgg it dafiy jóg, day mujj nërmeelu. Kon yooyu sëriñ bi ubbee téere bi muy yu am solo yoo xam ne bariwut lu ñuy gis mu di ko ubbee téere yim taalif. Lépp daf ñuy wan rek jàngal gum ñuy jàngal sunu dundin ci àdduna, nuñ ko war a saytoo, ak itam nuñ mën a def ba tax ñu mën a am ngërëmul Yàlla tey, mën koo am itam ëllëg, mën a am texe tey, mën a am itam texe itam ëllëg. Mu daal di tàmbali wax ne moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, tudd turam wi nga xam ne moom lañ ko daan wooyee ca njëlbeen, muy Muhammadu Bamba, di doomi sëriñam muy sëriñ Mor Anta Sali. Lii waxoon nañ ko fi daaw ca ba ñu ubbi Masalikul Jinaan. Sëriñ bi ci mbindam, rawat na yu yàgg ya, dana ci faral di junju di tudde sëriñ Mor Anta Sali sëriñam, di wax ne doomi sëriñam diw. Loolu ci leeral, sëriñ Mor Anta Sali sëriñam la ci ñaari anam. Sëriñam la ngir gannaaw bi Yàlla dogalee muy woy juróom ba noppi it, Mënees naa wax ne li ëpp ci njàngum sëriñ bi, ci njàngum xam-xamam, Sëriñ Mor Anta Sali moo ko jàngal. Ni ki noonu itam, te ni ko sëriñ bi waxee ca biir a biir téere ba, képp ku la jàngal wenn araf sab sëriñ la. Kon rawatina koo xam ne li ëpp ci li nga jàng ci xam-xam moo la ko jàngal. Dolli ci it ci wàllu tariqa itam, Sëriñ Mor Anta Sali mooy ki ko njëkk a jox wirdu qaadir. Loolu itam sëñ Basiiru nettal na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Loolu tax na itam sëriñ bi fonkoon ko lool. Geneen fonkeel gum ci dolli gannaaw fonkeelu way jur, fonkoon na ko fonkuk way jur ak li ñu war a fonke way jur lépp ak cër bi ñu ko war a jox. Waaye fonk ko itam fonkeeluk sëriñ bu ko jàngal xam-xam, fonk ko it fonkeeluk sëriñ bu ko njëkk a sóob ci yoonu Yàlla. Tax na ca dundam booba sëriñ bi ci ay atam bariwut, waaye am na xasida gum taalif di ci tagg Sëriñ Mor Anta Sali, xasida gu ama ama am solo goo xam ne gu mat di delluwaat la, ndax wane na ca lool dayoom, wane ca itam xam-xam bu sell bu ko Yàlla may, wane ca itam ak ragal Yàllaam, wane ca itam sàmm gum sàmm woon ci wàllu diineem. Loolu itam lu mat di fàttali la. Mu teg ci ne maa ngi sant sunu boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne mboolem lu nekk ci man ci ay ayib moo ko suturaal, muur ko ba kenn xamu ko wala ñu bari xamuñu ko. Moom Yàlla moomu itam defal ma ndimbalam ak kàttanam ci lépp lu ma sóobu ak lépp lu ma nekk. Di ko sant, di ko bàkk, di ko màggal ngir doon gum doon buur bu màgg bu tedd boo xam ne ku nekk ci ñun, waaye man dama ca rawati. Loolu waxinu kuy sant la. Ku nekk ci ñun rek defal na la loo xam ne da nga ko war na nga war nga sant ko ca, waaye man maa ca rawati. Loolu day wane tolluwaayu sant bu kawe bu sëriñ bi tollu. Loolu lay wane, ndax jàpp na ne li ko Yàlla defal ci xéewal defalu ko kenn. Loolu cant gu mat noonu lay mel. Nit Yàlla yi dañuy wax ne cant balaa mat, boroom cant gi day mujj mel ne kuy bàkku. Ba ku ko gis, ku xamut buy gis cant gi day jàpp ne kuy bàkku la wala kuy yëkkati boppam, lu fekk bàkkuwut, waaye ni mu yëgee cant gi moo rëy ci xolam. Loolu moo feeñ lu bare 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 ci mbind sëriñ bi. Léeg-léeg muy wax wax joo xam ne ki ko xamut bu ko xoolee day jàpp ne ku yëg boppam kuy bàkku la rek, te fekk bàkkuwut, waaye li ko Yàlla defal moo rëy ci moom, dafa rëy ci moom. Mu ne suñ boroom moomu nga xam ne moo def teggin yu rafet mu am solo soo xam ne yegg na ci lépp luñ doon war a xeebe nit wala lépp lu nit ñi baaxoo xeebe nit, bu nit ki àndee ki teggin yu rafet, teggin yi day muur loola ba kenn dootu ko ko xeebe. Daa di wax ne ndax nit ñi ci seen aada, nit ñi ci seen aada dëppoowut ak li diine wax, waaye mooy li aaday nit ñi. Aaday nit ñi nag kenn mënu ci dara. Mu ne ndax nit ñi ci seen aada dañoo aada woo di xeeb nit ngir ne jàngut xaj na tax ñu di ko xeeb. Loolu kenn waru koo xeebe nit. Jàng naa ba jeexal téere yi, diw mi jàngut aw araf, wur tax nga di ko xeebe, ndax ku nekk ak la Yàlla dogal ci moom. Teewut nag nga war koo digal mu jàng, war koo digal mu xam, waaye xeeb moom du loolu. Ndax kon day mel na yow da ngaa jàpp ne la nga xam yaa ko defal sa bopp wala sa man-mani bopp nga ko defee, te coobaral Yàlla rek la ci yow. Kon mu ne yi nit ñi di baaxoo xeebe nit yépp, bu fekkee ne nit ki góorgóorlu na ba ay teggin yu rafet nekk ci moom, teggin yooyee day muur loola ñu ko doon xeebe ba kenn dootu ko xeebe. Loolu itam lu fës la, lu wér a wér la, loo xam ne gisees na ko ba tàyyi. Gisees na ba tàyyi nit kook mën naa am la ñu tuddem njàng sax defu ko, waaye képp ku jaxasoog moom man ngaa dem ba mu sori nga doog a mën a xam ne rek te alluwam yëggut fenn, yëggut fenn fi. Ndax lay tax mooy teggin yu rafet ya ko Yàlla baaxee mooy tax ba loolu lépp muuru. Moom sëriñ bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu liggéey na ci loolu liggéey bu rëy, ndax bi mu wootee wooteem bii, ñi doon ñëw ci moom di jébbalu ci moom ay xeet la ñu wuute. Am na ñoo xam ne bi ñu ñëw ci moom fekk nañ li ñu jàng ci réew mi lépp jàng nañ ci ba noppi ko, ba noppi ci, ba jàngale ko ay at sax, doon ay kàngam yu mag a mag a mag a mag ci xam-xam. Am ñoo xam ne bi ñu ñëw jàng nañ dara rek, jàng nañ aslëf, waaye yëggut fenn fi. Am ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci moom jànguñ dara lañ jàngut, waaye la ca am solo mooy ñoom ñëpp boole na leen, sóob leen ci yoon woo xam ne ak doxin woo xam ne ba mu noppee ci ñoom Mënoo leen a xàmmee ci wàllu jëf ak i teggin, mënoo leen ci xàmmee. Manees naa tudd waaye di su ko def ñoo xam ne ci ay mag ay kilifa ñoo xam ne bii ñëw ci sëñ bi wenn araf daanaka jànguñ ko, wala lañ jàng lu néew a néew a néew la, waaye bi mu noppee ci ñoom ku tuddoon tey ne doonuñu woon ay boroomi xam-xam, ñi ëpp ci ñi koy dégg dañ koy wedde ndax jikko ju rafet ji ñu yoroon ak yar bi nekkoon ci ñoom. Kon loolu di dëggal ak di wane lii nga xam ne moom la sëriñ bi wax. Sëriñ Tuubaa moom radiyallahu anhu waxtu wu ne li feeñ ci moom mooy saa yu nekk lépp lu muy wax rek day fekk mu jiitu ci, fekk te mu jëmmal ko ba nga xam ne lim lay wax boo xoolee da nga mën a gis fu mu ko jëmmal ba nga mën a jàkkaarloog moom. Mu wax ne itam moom sunu borom moomu ñuy sant mooy ki nga xam ne it ñi am xam-xam te ami teggin moo leen defal tawféex yi ñu tege ci njub ba noppi itam waajalal leen ëllëg tuyaaba ak yool bu kawe kawe fa moom. Teg ci nag di ñaan sunu borom mu dolli xéewal ak mucc goo xam ne gu yëkkatiku ba fàww la te du dog mukk ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la sunu borom terale woon yabal sayyidina Jibril mu ñëw ci moom ànd ak fas woowee tuddoon alburaq, mu yéeg ca jóge Makka ba dem Baytul Maqdis, jóge fa yéeg asamaan ba dajeeg sunu borom ca pays ya ko soob, ca noonu ñu xame ñun ñëpp di ko nettalee ci xew-xew al Isra wal Mi'raj. Mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moomu nga xam ne dundam gépp mi ngi ko def ci woo jaam ñi jëmale leen ci seen borom tabaraka wa taala mi leen bind, waaye lépp mu jaare ko ci teggin ya gën a rafet ci xeeti teggin, jaare ko ci jikko ya gën a rafet ci xeeti jikko. Loolu itam mooy xadis boobu ñu waxoon léegi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxal boppam ne li tax suñu borom yónni ma mooy ngir li fi desoon ci jikko yu rafet ma mottale ko ba mat sëkk. Ndax xam nañ ne bi fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw fekkoon na ci arab yi ak giir gam wàcc amoon nañ dara ci ay jikko yu rafet, ndax arab yi lu mel ne tabe, lu mel ne mën a yaatal gan, lu mel ne mën a taxawu doxandéem, mën a taxawu ku néew doole, yooyu luñ fonkoon la. Donte ne amoon nañ ay sikk ay ayib yu doy waar ci am ay naqari xatu xol ak bëgg ay xeex aka defanteeg, waaye am na jikko yu am solo yu ñu amoon. Loolu fi nekkoon akus néew nag ci ay jikko yu rafet yu baax, sunu borom bi mu yebale yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dikkee la ca manqué woon lépp daf ko mottali ba mat, la ca xawoon a amuk des itam mu mottali ko ba mat, la nga xamee ne amoon nañ ko itam ci jikko yu ñaaw mu wëlbati ko defar ko ba muy jikko yu rafet. Mu daal di wax ne di ñaan sunu borom it xéewal ak mucc googu mu dal ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te wéyal ko ci ay njabootam ñi nga xam ne ñoo raw ñu dul ñoom, ak saxaabaam yi nga xam ne itam ñoom la Yàlla tànn jagleel leen ngëneel lu rëy lii, te mooy ngëneelul bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daroon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam, ndax loolu ngëneelul Yàlla la waaye doonul lu nit mënal boppam. Mu teg ci ne itam loolu moo leen may ñoom saxaaba yooyu. Fii nag sëriñ bi jaar na fi wax fi lu gudd loo xam ne ci saxaaba yi la wax, wax ci seeni jikkoog seen melokaan. Loolu lépp nag li mu ci jublu mooy ngir wan ñu ne ñu ñooñu ñooy royuwaay yi, ñooy royuwaay yi. Loolu sëriñ bi da ko daan waxal boppam. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ca Irwaawu Nadim wax na fa ne ca njëlbeenug tërbiyeb sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor ba mu ñëwee Mbàkke Bawol ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ba Tuuba, jafe-jafe yi bari lool, taalibe yi coono yu ne ñu leen koy teg ba yegg foo xam ne sax neexut a nettali. Ay nit ñu ñu génne seeni dëkk, ñu ñu génne seeni askan, di leen jéem a toroxal, di leen teg ay coono yu métte métte métte. Am na ci xissa yu sëñ Musaa Ka nettali, ñun ñëpp dégg nañ ko. Mu wax ne waaye ànd ak loolu lépp sëriñ bi fu ñu yeggee ci dema dema dem bay daanaka rek nag seenu muñ di bëgg a jeex, da leen di wax ne leen baye boo ngeen jéem a jaajuwaat te muñ, te xam ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, te lañ dajoon ci diine dajagoo leen ko, lañ dajoon ci diine dajagoo leen ko. Kon loolu itam moom la jëmmal fii, wax ne saxaaba yooyu nga xam ne seen dund gépp dañ ko jeexal ci laabirente ci seen biir ci lu baax.
Lu waay xam ci lu baax ak lum jàpp ne lii lu baax la, mu laabiire ko moroomam ak ci anam yépp nag. Ndax laabiire, yonent bi alayhi salatu wasalaam jàngal nañu ci xadis ne laabiire ñëpp lañ ko war a def. Bépp jullit tam laabiire waru gar la ci moom bu mu war a séq ak moroomi jullitam yépp, ak tolluwaay bu nit mën a toll, kilifa gaag sa moroom mi nga tollool ak ki nga yilif ak ñépp, ku ne war nga ko labiré. Waaye ku nekk nag la nga koy labiré ak na nga koy labiré, ndax nit ñi tolloo wuñ, kenn ku nekk ak na nga koy labiré ak fa nga koy labiré ak na nga koy labiré. Mu wax ne seen dund gépp ci lañ ko jeexal, te la leen ko mayoon du lenn lu may tàggat nañ seeni bakkan ba moom ko ci seeni loxo, ba fuñ ko wëlbati jëmee mu wëlbati ko fa jëm. Loolu moo leen mayoon ñu mën a dund seen dund gépp ci labirante ci seen biir, yéenante aw yiw, yéenante lu baax, bañ a yéenante ab safaan. Wax na ñoom itam seen dund gépp it ñu def ko ci lu leen Yàlla wërsëgale ci alal, ñu jeexatalaat ko lépp ci dépensente ko ci seen biir, ci luñ jàpp ne lu mën a maye ngërëmul Yàlla la, ñu def fa seen alal, dugal fa seen alal te Yàlla rek tax. Te lépp it dara ci njissal du ko rax, dara ci melokaanu naafiq itam du ko rax. Te mooy lañ cay def duñ ko def defin woo xam ne kenn dana ko gis, duñ ko def defin woo xam ne kenn dana ko yëg, te luñ ca nëbbu ba làqu def ko ci sutura it duñ ca teg seen làmmiñ, duñ ca wax ba kenn di ko dégg, duñ jëflanteeg nit ke itam jëflanteenu defal naa la nangam wala féetal naa la barab sangam. Wax ne itam doonoon ñoo xam ne itam ñoom saxaaba yi ñu wóolu Yàlla lañ ci seen bopp, ñu wóolu woon Yàlla lañ ci seen bopp, wóolu Yàlla ci seen bopp, xam ne jariñe ak lore ci loxol kenn rek la nekk mu Yàlla. Amul kenn kuy jariñe ku dul Yàlla, amul kenn kuy lore ku dul Yàlla. Xam ne itam wërsëg itam wala wërsëgale ak xañe ci loxol Yàlla rek la nekk. Amul kenn kuy wërsëgale ku dul Yàlla, amul kenn kuy xañe ku dul Yàlla. Ñu wakkirlu ci moom sunu borom ci lépp lu ñu am ak lépp lu ñu ñàkk, bañ a wakkirlu ci kenn ku dul moom. Mu daal di ci teg ne itam doonoon ñu woyofal àdduna si ñu nekk itam, ngir xam guñ xam ne àdduna amut solo ci sunu borom, tax ñu gannaawal ko, féetale ko seen gannaaw, dëgmal àlaxira, def ko muy seen yitte. Fase àdduna, fase àdduna, wan ko gannaaw, dëgmal àlaxira, def ko muy seen yitte. Teg ci it ne diirum ñu nekk ci àdduna it, ñoom saxaaba yooyu, tiitaange wala jafe-jafe jamono wala ragaluk ñàkk wala ragal genn xeetu ragal musta dox seen digganteeg def ndigalul sunu borom tabaraka wa taala, ndax xam nañ ne Yàlla kese mooy kii saytu àdduna ak li ci biiram, mooy ki nga xam ne lu fi am moo koy def, lu fi dul am itam moo koy ñàkk a def, moo koy ñàkk def. Kon ku wakkirlu ci moom te bàyyee ko sa bopp, du jar ngay tiit dara, du jar itam ngay ragal dara, du jar itam ngay sóoraale dara. Moo wax ne doonoon ñoo xam ne itam jamono ju nekk dañoo fexe woon ba li suñ boroom digle te muy ngërëmam li nga xam ne moom la bëgg ñu def ko muy suñ yitte, dañoo fexe ba teg ci seen tànk te dëgër ca, fas yéene itam kenn du dox seen digg ak moom, lenn itam du dox seen digg ak moom. Ne teewut daanañ yaxantu di dox ci li àdduna laaj, ndax àdduna itam ak dund la goo xam ne suñu borom dañu fi indi, te bim ñu fi indee itam indiwuñu fi ngir ñu faste suñuy loxo toog di xool, waaye dañu fi indi ngir ñu jéem a góorgóorlu ngir saytul ko saytu àdduna, ngir jéem a yéwénal suñ kem kattan. Loolu nattub suñ borom la ci cib jaamam. Yàlla ay nattoom daa yaatu, bokk na ci nattoom daa defar àdduna ba noppi nose ko noo xam ne moom sunu borom noppi na ci ne àdduna moom du jag, noonu la ko fase, noonu la ko nose itam. Waaye bi mu ko defee ba noppi dañoo bind ñun andi ñu fi ci luñ mënut dara itam, ba noppi gàll ñu waru garu ñu jéem a góorgóorlu ci jagal àdduna luñ man. Xam nga nag di la jag, di la jag, di la sant la nga jagal loo xam ne du jag, te ki la ko sant xam na ne moom moo nose nii ne lii du jag, loolu mooy nattu féetu kaw.
Waaye li suñ borom jublu mooy lam waxal boppam, mooy ngir rek ëllëg boo leen di dellu si ci man, ma xool ku ci dàq jëf, ku ci gën a rafet nu mu jëfee. Loolu laa soxla, loolu laa soxla. Kon mu ne biñ fi nekkee itam xam nañu àdduna du jag, waaye li leen fi suñ borom indee muy nattu boobu, ñu fas yéene taxaw ba nattu bi ñu xam ne nattu la, xam ne itam ëllëg suñ borom dana taxaw nattaat leen, kenn ku nekk nattu bi nu mu ci doxee ak lu mu ca def. Boobaa foofa la fay gi di feeñe. Ñu fexe nag ba dara du dox seen digganteeg jéem a rafetal nattu boobu yi. Mu ne moo taxit koom ya nekkoon ca marché ya ak koom ya nekkoon ca njëgg yañ daan waajal di ko jële ay réew ak réew wala dëkk ak dëkk yu sore sori, musta dox seen diggante ak fàttaliku Yàlla, musta dox seen diggante itam ak bàyyi xel ndigalul suñu borom ak di ko jaamu waxtu wu nekk. Mu ne loolu itam moo leen may ci seenug farlu ak seenu góorgóorlu ak taxaw ci ndigalul Yàlla, fexe nañ ba ci ndiir su gàtt bi Yàlla yónnee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ñëw taxaw jot li yonente bi Yàlla def ca lam man lépp ba suñ borom jële ko fi, ñu jël nag raaya ba gannaawam taxaw ko nam ko taxawoo woon, fas yéene ubbi bunt yépp, fexe ba ay gox yu baree bari yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mosu faa teg tànkam, ñu fexe ba gox yooyu yépp ñu dem dugal fa lislaam, toj ko, ñu gëm Yàlla di ko jaamu guddeeg bëccëg, te itam def seen yitte jëpp ci muy wut ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala. Mu ne loolu it nag la leen ko may weesuwut, dañoo teg seen tànk ci xam li Yàlla bëgg, teg seen tànk ci di ko jëfe, teg seen tànk ci dëppoo ci seen biir. Ndax aw nit it buñ seqee mbir bokk ko di ko saytu ak nu mën a xew, buñ dëppoowut seen biir lañ bëgg du sotti, mënta nekk. Yàlla moom noonu la bindee àdduna. Liñ daan wax wolof yi dañ koy léebu, yanu ko ti xëddeen dañuy yëgoo, mënta ñàkk, wa illaa faaw dana am lu daanu. Kon la leen mayoon ñu am réussite bi ñu am ci lii ñu doon liggéey, loolu moo tax ñu am ko. Te loolu itam lu ñu xam la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nañ ne ci dundam doonutoon ku guddub tànk, doonut ku bari fu mu dem, rawatina gannaaw bi nga xamee ne yónni nañ ko, doonut koo xam ne tukki na ay barab yu bari. Manees naa wax ne gannaaw bi ñu ko yónnee moom ab demam weesuwut Makka gim dëkk, Taif, Madina, jeex na, demut feneen. Waaye saxaaba yi ñoom ñoo fexe ba gannaawam ñu tas lislaam, dem fu ne ñu dem fa, fu ne ñu dugg fa, ba lislaam yaatu ci diir bu gàtt gàtt. Am na loo xam ne sax ci dundam lañ ko tàmbalee, ba nga xam ne lislaam mujj na doonatut ab état boo xam ne mennum réew rek wala ab gox la yilif, waaye ab empire la boo xam ne lu yaatoo yaatoo yaatu la saytu. Mu daal ne kon ñoom saxaaba yooyu daal, ku leen xam da nga xam ne ay sang lañ, ñu tedd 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 lañ, ñoo xam ne fa dayob tedd nga yam fa lañ toll. Da nga xam ne it ñu Yàlla may ak ràññee lañ akuk ñaw, ñoo xam ne xam nañ li leen fi Yàlla indee ñu taxaw ca, xam itam li nga xam ne nattub Yàlla la ci ñoom ñu taxaw ca lañ ca war a taxawee, ngir bu ëllëgee ñu réussir seen digg ak seen borom. Doon ñoo xam ne itam fexe nañ ba xam li mata mos aw neexitam ci àdduna, mooy mos topp Yàlla, meexitu topp Yàlla, ñu fexe ba mos ko fii ci àdduna laata ñuy mos pay ga ak tuyaaba ja ëllëg yomal xiyaam. Daal ne kon maa ngi leen di ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ngërëm ci ñoom ba faw, ngërëm loo xam ne day wéyta du dog ba faw itam. Loolu kon day junju di wane ne rek lim ñu wax ci ñoom ci saxaaba yi ci ay jikko ki tedd nga ak i melokaan muy yu bari, lépp boo xoolee fi mu jëm, ku amuti teggin yu mat sëkk mënu koo am, te teggin moo tax mu taalif téere bi. Kon lépp di wane ne saxaaba yi ñooy ñi njëkk a melowoo melokaanu teggin, jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom yi nga xam ne moo ko doon jàngale. Kon ku bëgg a am teggin yu rafet diggam ak boppam, diggam ak boromam, diggam ak moroomi jaamam, faw munta ñàkk mu jéem a xam dunduk saxaaba yi, jéem leen a roy kem kàttan ba mën a xam fi mu teg tànkam. Daal na nag kon tey nag maa ngi fas yéene wuyu kenn ci taalibe yi nga xam ne moo sàkk woon ci man ma taalif téere bi. Daal di wax ne taalibe yooyu nga xam ne taalibe yu baax a baax lañ, ñu xam Li Yàlla bëgg ci ñoom lañ te jéem a góorgóorlu ci teg seen tànk ci jéem caa nekk. Daat ne dañoo sàkku ci man ma defaral leen ab taalif boo xam ne lépp lu teggin laaj daf cay nekk. Ngir lan? Ngir ñoom buñ ko jëlee jàng ko ñu mën a xam nu ñuy amee teggin ñoom. Daat ne te loolu warteef la ci bépp jullit bu mën a doon, rawatina képp ku soobu yoonu Yàlla, muy bépp taalib bu mën a doon. Warteef la ci yow nga jéem a xam teggin lan la laaj ak jéem a fexe ba jéem caa teg sa tànk ngir jéem a ami teggin. Loolu warteef la. Loolu nag bu ko sëriñ bi waxee wax ju rëy la, ndax waxu ko rek yem ci, da caa dolli leeral li tax ma wax ko. Daal ne ndax teggin mooy loo xam ne képp ku ne da ngaa bëgg a jaar ci yoon wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ba noppi jàpp ne teggin moom da nga koy neenal teg ko ne le bokku ci, amut solo. La lay xamal ne juum nga mooy doo jariñu, doo jariñu, te li ñu wut ci topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam doo ko am. Yan ci Yàlla musal. Loolu nag lu rëy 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 la te lu mat a bàyyiwaat xel la, ndax bari na ñoñ jàpp nañ ne diine yi lislaam moom diine ji mi ngi yam ci boo nee gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, gëm naa alquran, gëm naa ne alaxira am na. Yooyu ñuy wax ci wàllu ngëm, boo xasee ne gëm naa ko rek, la ca tege mooy julli, woor, natt asaka, aj Màkka, yor sa kurus, yor jukkib alquran wala jukkib tudd Yàlla bu mën a doon, jàpp nañ ne foofu la yam. Waaye sàmmonteeki teggi nag jikko moom bokku ci. Loolu lu ñu bari ci julli ñi dañ cee juum tey, joxatuñ yitte teggin ci gannaanam. Te nag njuum te féetuwut loolu kaw, ndax lislaam boo ko doon jàng mën ngaa wax ne xadiisu Seydina Jibril boobu mu ñëwee woon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam te Seydina Omar nettali ko, lam ca jàngale lépp boo ko dajalee ñetti xaaj la. Benn xaaj bi mooy ngëm Yàlla, beneen xaaj bi mooy jëf yi ñuy jëf, julli yeeg koor yeeg yépp ci jëf yi la dugg. Beneen xaaj bi mën nga ne teggin lay jëmmal, ndax teggin daa yaatu, da cee am lu jëm ci sa bopp, am lu jëm sa digg ak sa boroom, am lu jëm ci sa digg ak say moroom. Ndax ihsaan moomee mu cay tudd, ihsaan nit mënu koo am mukk te teggin matut ci moom, faw mu ami teggin. Loolu lu ama am solo la, loo xam ne lu mat a fàttaliwaat la. Mu ne teggin it àdduna ak alaxira lépp lu fi nit di wut teggin na ci gën. Te it lépp lu nit jàpp ne lu mu war a amee dayo la, luy tax mu am tedd nga la, luy tax mu am dayo la, lu tax muy am cër la, tedd nga mooy li gën ci lu mën a may nit ab cër. Te loolu it luñ xam la, ndax nee na mooy leeral xolub nit, mooy tax nit ab xolam leer. Képp ku amut teggin munu koo booleeg am xol bu leer mukk, ndax xol bu leer li la koy may mooy xam li la war sa digg ak sa borom nga nekk ca, xam li la war sa digg ak sa moroom yi jaam nga jox leen ñoom it cër yi ñu war a am ci yow nga jox leen ko. Ndax ki amul xol bu leer du jàpp ne kenn am na ci moom benn cër bu mu yelloo, du mën a jàpp loolu mukk. Loolu la ko xañ mooy teggin li muy def ci biir nit moom la amut, moom la amut. Mu ne itam te it noonu muy leerale xolub nit, loolu lay jegeele borom itam àjjana, di may nit itam aw tagg. Lii nag njariñul àdduna la. Nee na bokk na ci njariñul teggin, nit ki bu amee teggin yu rafet day tax ñami jaxasool ak ñam dëkkal ak ñam xameel ñëpp dañ koy tagg. Laneen lu mën a am nag lu dut ay teggin, bu ca teggin ñàkkee rek dootu amu tagg mukk. Loolu mooy li sëñ Bay Jaxate di wax, wane ne am teggin rek mooy tax nit ñu mën koo amub yar, te mooy teggin mooy tax ñu mën a teggee nit ci suuf teg ko ca kaw, waaye ñàkk ko it moo mën a tax ñu teggee ko ca kaw teg ko ci suuf di ko caw. Kon lu munta ñàkk la. Mu daal di ci teg ne day soreel nit itam sawara. Teggin yu rafet day soreel nit sawara. Loolu ca kanam a kanam danañ ko gën a leeral ba mu gën a leer, ñu xam nan lay soreel nit sawara. Mu daal di wax ne kon nag looloo tax ma jublu ci tontu leen ci téere bi nga xam ne moom ngeen sàkku, Tey yaakaar ne bu ma leen ko defalee danaa ci amee man ngërëmul sunu borom, danaa ci amee tuyaabay sunu borom. Daan ne li ma ciy taalif nag, li ma ciy dajale mooy la nitug Yàlla ku baax kookee muy Ahmad ibn Muhammad al Haaji taalifoon ci téeréem ba, moom lay jël wayal leen ko fii, tënkal leen ko, dajale ci li ci ëpp solo ak toftalewaat ko ci anam gëm gën a rafete, ngir ngeen mën koo jariñoo. Li taxit ma tànn téere boobee mooy ndax gis naa ne tënku na lool, waaye li muy tënku tënku, li ëpp solo ci li boroom xam-xam yi ko jiitu woon taalifoon ci wàllu teggin, fexe na ba dajale na ko. Looloo tax ma tànn ko di leen ko taalifale. Loolu itam di wane Serigne Touba radiyallahu anhu taxawaayam ci wàllu jàngale diine ak ni mu ci doon doxee. Xam nga taalif ci lislaam ak xam-xam daa bari luy tax nit di taalif. Bari na kuy taalif koo xam ne day taalif ndax gaa yaa ngi taalif rek muy taalif moom it, maanaam dañuy bind muy bind moom it rek ngir am bind comme ñëpp. Am na koo xam ne day taalif ngir wane xam-xamam, am na koo xam ne day taalif ngir laneen ak laneen. Waaye sëriñ bi moom sellug yéeneem daa feeñ ci nii mu doon taalifee, yéene ju sell ji ko Yàlla may, ba nga xam ne bépp fànn gu muy bëgg a taalif, yitte ju faray tax mu taalif ci, yitte ju far mooy tax mu taalif ci. Benn, daa gisal boppam ne lii aajo woon nañ ko, te bu ci taaliful ngir ñu mën koo am ba jariñoo ko dana jafe, mu jël ko taalif ci. Wala boog ay nit sàkk ko ci moom mu def ko, tam gis ne njariñ a nga ca mu def ko. Waaye ba ci bu ko ay nit sàkkoo ci moom it, yéene ju sell ji day feeñ ci waxtu wu ne, day dawal bëtam xool ci téere borom xam-xam yi ko wër ak yim xam ci gox beeg yépp. Saa yu gisee ne nim ko xalaatoon a taalife, gis na ne am na ku ko taalife woon même nu mel noonu, dootu ko jaral mu ci taalif. Loolu sëñ Basiir nettal nañu ko ci Minanu Baaxil Xadim. Nee na sëriñ bi taalif téere bu mu doon bëgg a taalif ci xam-xamu arud. Arud mooy xam-xam bi jàngale lu jëm ci wàllu way ak niñ koy defee, poésie. Nee na waaye mu gis téere benn borom xam-xamu naaru gànnaar ku ñuy wax Ibnu Abdam ad-Daymaani. Nee na ba mu gisee téereem bi xool ko, gis ne ni mu ko xalaatoon a taalife rek daanaka noonu la koo ko defee, sorewul lool. Mu jàpp ne kon jëratu ko, na fexe ba téere bi tasaaroo bari rek, nit ñi am ko jariñoo ko mu jeex. Loolu mooy li ko soxlaal rek, mooy nit ñi jariñoo, loolu rek ko soxlaal. Waaye soxlawut ngir wan kenn lii la xam naa lii wala toll naa fi wala nangam, loolu rek ko soxlaal, nañ jariñoo rek. Ndax noonu la ko daan waxee ci ay waxam, di wax ne nit ki moom bu fekkee ne ak jariñoom rek moo la soxal, na jariñoo rek, waaye fu mu mën a jariñoo loolu doon sa yitte, fu mu ko defee dootoo ko bàyyi xel, waaye na jariñoo rek. Loolu moo taxit téere bii itam biñ ko sàkkoo ci moom, mu xool téere Ahmad ibn Muhammad al Haaji bii mu am solo lool, li ëpp solo ci wàllu teggi ni ñu war a jàng, war koo xam, war koo jëfe nekk ci, mu jël ko way ko. Way gi nag solo si mi am mooy ndax way daa gën a neex a mokkal ci wisar. Wisar moom neexut a mokkal. Wisar mooy safaanu booy rek, comme alquran niñ ko bindee, loolu wisar la. Waaye way moom mooy comme xaside yi ñuy jàng ak ni ñu ko bindee, loolu mooy wisar, mooy way. Way daa gën a neex a mokkal wisar. Te téere moom boo ko xasee jàng mokkal ko boole ci, daanaka sa giru dund mën naa bañ a tàggooteeg yow, ndax foo toll man ngay tari waxtu wu nekk te maanaa yi ci téere ba dalay jege, dalay jege. Kon looloo tax mu tànn téere bi, jël ko wisar ko, jël ko way ko, ndax mu gën a neex a dajale, gën a neex a jariñoo. Mu daal ci teg ne itam téere Ibnu Ahmad ibnu Muhammad al Haaji bi itam tënku gum tënku yàqu ci dara, ndax nag mbir moom la ca am solo mooy lañ koy doyee na ko man rek. Lépp lu mën a doon, lum néew néew néew, waaye lañ koy doyee mat na ko sëkk, doy na sëkk, ndax moo gën lu bari loo xam ne day ànd ak coono boo xam ne mën naa am njariñ la du demee noona. Kon moo tax tënku gi yàqu ci dara, teewul liñ soxla lépp mi ngi ci. Te lii ngir wane ko rek, damay fàttaliku ci at yële ci gannaaw, Ci ab séminaire buñ bokk ci barab ngir am xew-xew buñ doon waajal, ñu woo ay boroomi xam-xam ñuy def ak ñun waxtaan ci wàllu teeru gan ak tatagal koog ay gan yu waroon jóge bitim réew di ñëw, ak nañ ko war a defee, ak waajal ga ñu waajal barab ya ñu war a dal, ba ca sax buñ yeggee ci di leen jox ay ñam ak yooyu dañ ko war a sàmmee. Waaye bi ma teewee séminaire bi suba ba digg bëccëg, biñ jëlee pause, li ma njëkk a wax ñama dendal ci ay bokki daara, dama leen lii de day li ma njëkk a jàngal man mooy sun lii ñu Serigne Touba jàngal war nañ koo nafaraat te valoriser ko, war nañ cee taxawaat. Ndax li ëpp solo ci lii ñu doon wax lépp, bu ma ko dajalee damay gis ne lu ci nekk rek mën ngaa dem ci aw bayit ci Nahju Qadaa'il Haaj, Serigne bi wax na ko. Nga xam ne liñ la doon wax lépp maanaam jàngoon nga ko ca Nahju ca ba nga amagut sax 15 boo yeexee. Loolu day wane ne kon téere bi téere bu ama am solo la boo xam ne nit mën na cee jariñoo lu ne, daanaka lu ne mën na cee nit mën na ko cee jariñoo. Mu teg ci itam daal ne kon téere bii ma way itam muy Nahju way ca wisaru alxaaji boobee, téere la boo xam ne bu am njariñ la, téere la boo xam ne itam maa ngi yaakaar lool ne képp ku ko jàng te am pas-pasub jëfandikoo ko, suñu borom dan la ci jariñ, suñu borom dan la ci jariñ. Loolu itam luñ gis la, ndax li ma junjoon léegi ci gannaaw, téere bi dem na ba dafa def jeexit ci taalibey Serigne Touba yi, dafa def jeexit ci ñoom. Xam nga bari na koo xam ne sax bu nit defee jenn jëf ci jataay wala nangam, lu muy wax diw de daa jàngoon Nahju lay wax. Mën naa am moom mi koy wax sax jàngoon Nahju moom it, waaye xam na ne Nahju téere buy jàngale ay teggin la. Bari na lool lu ñuy def it ci ay teggin yu ñuy def ci suñ biir, ba mu doon loo xam ne yoonu sëriñ bi daf ko ràññi ko. Jàpp naa ne téere bi def na ci jeexit téere bi, waaye ak yarub Sëriñ Tuubaa itam, ndax pratique bi la booleeg théorie. Ndax ni ma ko waxee woon léegi, moom ba mu tàmbalee rek la wane ne yoon wi moom yoonu teggin la, yoonu teggin la. Ndax teggin mooy li nit ñi gën a gannaawal ci yoonu Yàlla léegi, te muy lu munta ñàkk. Ndax nit Yàlla yi dañ daan wax ne yegg ci suñu borom jëfi kaw yii du tax a yegg ci Yàlla. Yàlla moom ay teggin moo fa yeggale nit. Yegg ci suñu borom jëfi kaw yii du ko maye, ay teggin moo koy maye, ay teggin. Teggin sa digg ak sa borom moo koy maye. Waaye boo doonoon ku dëkki koor bëccëg, fanaane taxaw guddi, yendoo tudd Yàlla, lu ne ko di ko def, waaye boole koog dogali suñ borom yii di am ñuggu-ñuggu ci sa xol, ak li teggini suñ borom ak diggam akub jaam laaj, doo ko saytu, doo ko sàmmonteel, benn jéego doo ko dox sa digg ak sa borom, benn jéego. Mën ngaa doon ab jullit nag moom bu mën a jaamu Yàlla, waaye dox ci yoonu Yàlla am cib jéego, benn jéego doo ko jaamu. Ndax suñ borom moom suñ digg ak moom, buñ ko doon misaal ci ab distance bu ñu war a jaar dog ko doog a yegg ci moom, jéego yi ngay jéego wala kilomètre yi ngay def pour yegg, kilomètre bu nekk daa am ay jëfi xol yoo xam ne moom ngay dinni doog koo mën a jéggi jàll. Waaye jëfi kaw yi kese yii du ko dinne, jëfi kaw yii laneen lay def ci nit, waaye bokkut ak wàll googu. Loolu lu ma taxam la. Mu wax ne kon yaakaar naa ne képp ku ko jàngate am pas-pasub jariñoo ko, jëfe ko, sunu borom tabaraka wa taala dana la ci jariñ. Waaye man sëriñ bi itam nag ma ci amee yaakaar ne way gii ma koy way di ko taalif, danaa ci amee ngërëmul sunu borom tabaraka wa taala, danaa ci amee njëggalam itam, danaa ci amee itam ak mucc bis penc. Waaye ma teg ci itam nag di leen dénk mboolem yéen taalibe yi. Kon lii ñun ñëpp la sëriñ bi waxal, di leen dénk, di leen dénkaatit di ci boole. Li ma leen di dénk lu mu mooy téere bii nga xam ne moom laa taalif, def ci tontu bii nga xam ne moom la ma mbokk yi laaj. Téere bii maa ngi leen koy dénk ngir ngeen jàng ko te jéem a xam li ci ne, te jéem a góorgóorlu ci jëfe ko, jéem koo làmboo seen kem kattan. Daal na ndax kat dajale naa ci wàllu teggin ak jikko loo xam ne képp ku ko xam te di ko jéem a góorgóorlu ci jëfe ko ak melowoo ko, da nga tege ci njub.
Yoonu jub wi nga xam ne bépp jullit bu mën a doon moom la war a sàkkoo tege, suñ borom dan la ca teg. Da nga jubbantiku, da nga jariñu itam. Te it dajale naa ci loo xam ne it képp koo xam ne soobu yoonu Yàlla mooy sa yitte te muy dëgg ci yow, téere bii boo ko doon yër guddeeg bëccëg it doo ci yokkat mukk, ndax saa yoo ko yëree gisaat ci lu bees loo ci mën a jariñoo. Loolu itam lu wér a wér a wér la, lu wér la. Bërki démb rek maa ngi koy wax am mbokk, ma ne ko téere Sëriñ Tuubaa yii ñun léeg-léeg li ñu ciy dal mooy buñ koy jàng dañuy doon ndaw ba ëpp, dañuy doon gone ba ëpp buñ koy jàng léeg-léeg li ci gën a bari. Léegi jamono ji nga koy jàng daa am fu sag dégg mën a toll, ndax nit ay atam ak déggam da ciy jeexital, day am fu sag dégg mën a toll. Léeg-léeg sax daanaka sag dégg du ci sori, du weesu baat yi ñu lay firil rek nga jàpp baat yi, waaye doo xam dëgg li muy wax sax daanaka. Waaye nag li ñuy juume mooy buñ demaatee ba jàng lu mat 20 at gannaaw bi wala lu ko ëpp, dañuy fàtte dellu si waat ci téere nafaraat ko, dañ koy fàtte. Te buñ ko doon def dana bari njariñ lool ba jéggi dayoo, ndax boo ci delluwaatee rek da nga gis ne ndekete yoo bariwaat na loo jàngat ci diggante bi, sëñ bi tënkaloon na la lépp, waaye ba nga cee toll sa capacité ci wàllu xam ak mën a jàpp ci xel ak mën a dégg du ca toll ba nga mën koo am. Boo ci dellusee da nga yëg ne lu xóota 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 xóot la ci sëriñ bi jàngale ci wet yu nekk nag, ci wet yu nekk. Da nga yëg ne itam téere bu ci ne wet ga ko sëriñ bi taalife, domaine ba mu ko taalife, nit bu demoon ba jàng ba spécialisé wu ca domaine booba, bu ñëwaatee bu yëraatee téere bi dana ci jariñu, dana ci jariñu bu baax a baax a baax a baax a baax, dana ci jariñu bu baax a baax. Moo tax gis na téere bii sax di Nahju Qadaa'il Haaj, ca at yële ca gannaaw gis nañ mbokk moo xam ne day yëngu ci wàllu jàng ak jàngale ci école yi état bi, waaye def na ci ab gëstu boo xam ne ab thèse boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu yar ak wàllu pédagogie ak lu ci aju, dellu ci téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj. Kon day wane téere bu am solo la. Ba ci sun mbokk yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu googu it war nañ koy nafaraat. Kon ñiy wax ak élèves yi ak étudiants yi ci liñ soxla ci ñoom ci ay melokaan ki jikko ak ya akub yar ak li ñu war a làmboo ci melokaan ngir mën a sàkku xam-xam ba mën koo jariñoo, baax na ñuy dellu ci téere bi, ndax wax na ci ay wax yu am solo yoo xam ne néew na nga fekk fuñ ko waxee ci anam gi mu ko waxee. Mu daal di cay teg loo xam ne dëggal na lii ñuy wax lépp. Moom sëriñ bi moo wax ne téere la boo xam ne it ci ngëneelul sunu borom akuk mbaaxam def na ko muy téere boo xam ne kuy doog a tàmbali ak ku jàng-jàng ba jeexal ñoo ci yem, kum mën a doon ku ko xool da nga ci jariñoo. Loolu nag day mel ne kon ki bind téere bi moom wóolu na boppam ci li mu def ci téere bi, wóolu na boppam bu baax ci li mu def ci téere bi, gannaaw bu mu santee Yàlla ci xéewal gu mu ko ci defal. Kuy doog a tàmbali mooy ni ma ko waxee woon léegi, ak ku jàng bañ na jeexal na téere yi, kum ci mën a doon bu yëree téere bi dana ci jariñoo, dana ci gis lum jariñoo bu wér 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 dana ko ci gis. Mu ne tey it li ci Yàlla def ci aw yiw, yiw la woo xam ne du jeex, yiw la woo xam ne du jeex, yiw wu yaatoo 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 la. Ne it dajale naa ci it mboolem li la mën a may, wan la yoon wi ngay jaar ba mën a am jikko yi gën a rafet ci xeetu jikko yi, wan naa la ko ci téere bi, ba boo ko jàngee te jëfe ko da nga ko mën a am. Ma tudde ko nag Nahju Qadaa'il Haaj fi xasdi zar'i Cheikhina Dal Xaaj yi, te mooy téere ba Ahmad ibn Muhammadul Xaaj yi taalifoon daal, bu ma ko doon jàppe ab tool buñ bay bam ñor ñu war koo góob, dama naan la téere bii mooy yoon wi nga xam ne boo ci jaaree mooy tax nga mën a am aajo ju faj joojee, te mooy xam na ngay góobee mbay moomee ba mën koo jariñoo. Mu daal di wax ne maa ngi ñaan nag sama borom tabaraka wa taala mu nangul ma jëf ji ci ngëneelam ak mbaaxam, tamay ma ma mottali ko ba mu mel ni ma ko bëggee. Di ko ñaan itam moom sunu borom téere bii mu def ko mu mel ne turam wi, mu wuyu aw turam ci faj aajo yi képp koo xamante ni bii ne jàng na ko, yéwénal Melokaan ak mbirum itam képp koo xam ne jàng na téere bi ba mu mën a texe àddina ak alaxira. Di ñaan sunu borom itam mu musal ñu ci njistal ak wane suñuy jëf, te musal ñu itam ci naw sunu bopp, musal ñu ci itam ci naw suñuy jëf ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu koy ñaanee it mu musal ñu ci mboolem yeneen ayib yi ak tilim tilim yu nga xam ne day nekk ci xolum nit, ci rëy ak mboolem xeneen yeneen xeeti jikko yu ñaaw yu bon yi ci des yëpp itam, te wottele ñu ko ay ngëneel ak i yiw. Di ko ñaan it musal ñu ba faw ci safaanub iblis mu bon mi nga xam ne lu bari lu ab jaam di yàqule di gëm a boromam moom moo ko yàqal. Di ko ñaan it mu musal ñu ci safaan ak ayu mboolem mbindeef mu nekk ci kaw suuf wala mu nekk ci asamaan wala mu nekk ci diggante bi. Di ko ñaan itam moom sunu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam mu may ma man Cheikhul Khadim ma teg sama tànk ca fa ko yonente bi alayhi salatu wasalaam ngën jimbi def tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaan it mu dolli xéewal ak mucc ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ak i saxaabaam ba faw ba àdduna di tukki tam bañ a dog ba jenn jamono. Kon nag fii la ubbiteeg téere bi jeexe, ma daal di war a wëlbatiku nag jëm ci li ma tax a jóg, te mooy jàngale lu jëm ci wàllu teggin. Ni nga xam ne ni la ko Cheikh Ahmad ibn Muhammad al Haaji fóore ju mag jooju defe woon, wisaroon ko, ma jël ko way ko ngir ñu mën koo jariñoo. Mu daal di wax ne yéen mboolem taalibe yi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen may ma nopp, ngeen diglu ma, ma am laabire gu ma leen jox, goo xam ne bu ma leen ko joxee, boo leen ko jëlee te jariñoo ko, dana dox seen digganteeg texee di àdduna ak alaxira. Laabire goo xam ne Yàlla rek a tax ma di leen ko jox, jubluwuma ci dara lu may ngir képp koo xam ne jàddoon ngaw yoon, wala sa xel xawoon naa amuk lëndëm, wala sa xel xawoon naa mooy fi mu war a tege, ma man laa jubbanti ba nga tegewaat ci yoon wi nga waroon tege rek. Yee la képp ku nekkoon ci nelaw itam wala ku nekkoon ci gëmmentu itam ma yee ko. Laabire bi mu ne maa ngi koy tàmbalee ci di la xamal ne la teggin daal daa amu yoon. Teggin daa amu yoon. Yoon wi nag mooy tënkub teggin ci gàttal. Daal na mooy yërëm ndaw ni ko ñaari waajuram di yërëme. Képp ku la féete ak ndaw nga am ci moomu yërmande ak ñeewant ni nga xam ne ni la ko ñaari waajuram di yërëme, nañ koy ñeewante. Waaye itam weg mag mooy ñaareel bi, weg mag. Te mooy képp ku la féete ak mag ak ku mën a doon nga weg ko ni ngay wege sa ñaari waajur. Ñetteel bi mooy képp ku tolloog yow nga def ko ne sa bopp. Képp ku tolloog yow nga def ko ne sa bopp. Bañ koo jaawale, bañ koo wuutaleeg sa bopp ci cër boo jox sa bopp ak weg goo weg sa bopp ak dayo boo jox sa bopp. Daan ne te lépp nag muy yërëm ndaw laag weg mag maag def ne sa moroom ne sa bopp yépp lum ci mën a doon na nga koy def te jëm Yàlla rek tax. Mu ne lii mooy tënkub teggin ci gàttal, lii mooy tënkub teggin. Wax jii mu wax nag wax ju doy war la joo xam ne ci man sama dégginu gàtt ni ma ko déggee mooy dafa mel ne sëñ bi daa ubbi téere bi tënkal ñu doog a tàmbali di tinki. Maanaam dafa jël lépp dajale ko, tënk ko, tàmbali nag di ko détaillé, di yaatal. Ndax li mu waxaat ci téere bi lépp boo ko xoolee lu mu mën a doon da nga gis ne mën naa delluwaat ci yi mu waxoon. Ndax àdduna ñaar yi rek a fi nekk wala ñett ñi rek a fi nekk. Ku la féete kaw mag am ci yow cërub waajur nga xam ne mook sa waajur tollee at wala mu jege ko, sa moroom waajur la, ak koo xam ne yaa ko féete ak mag nga xam ne yow tolluwaayu waajur ngay taxawee ci moom, ak koo xam ne sab naatangoo la, sorewoo leen i at, yéen a tolloo génération. Ñett ñi doo nga fi nekk, ku ko ñeenteel amu fi, ñett ñi rek a fi nekk.
Mu ne nag ki nga xam ne nag moo la féete ndaw, war a toll ci yow tolluwaayub doom, tolluwaayub njaboot, ak kum mën a doon, ak num mën a mel, ak fu mu mën a féete, bu sa yoon nekk ca nam mel, bu sa yoon nekk ca la muy jëf, bu sa yoon nekk ca la muy wax, bu sa yoon nekk ca fa mu féete. Na nga xool Yàlla ci moom. Xool Yàlla ci moom mooy nga am ci moom ñeewant ak yërmande ju toll ne ja waajuram am ci moom. Ndax ni Yàlla binde nit mooy waajur moom ak nu doom mën a mel, faw mu am ci moom yërmande ak ñeewant ci moom. Loolu Yàlla bind doomu aadama. Kenn ku ci mucc wala ku ci génn amut. Képp koo xam ne kii moom doomam moo ko jur, ak nu doom ja mën a mel, moom faw mu am ñeewant ko am ci moom diggam ak moom. Dëgg la nag, doom ja mën naa yor melokaan woo xam ne du neex a nekkal, ba mën naa dem a dem ba mel ne sax waajur wi yëgatut ci moom yëg-yëg boobu, waaye fa mi feeña ne mi nga am ci moom yëg-yëg ba tey, saa yu doom ji duggee ci yenn problème yi wala yenn jafe-jafe yi rek, waajur wi boo yaxee mën naa dugg ci ruq sax jooy te du ko tey. Faw loolu noonu la Yàlla binde nit. Loolu bindiinu doom suñ borom la ci doomu aadama, mënta ñàkk. Te borom xam-xam yi sax saxal nañ ko ci xam-xam, saxal nañ ko ci jeexit ji am diggante waajur, muy waajur wu góor, waajur wu jigéen, ci doom, rapport bi ci am ci ñeewent ak cofeel, mu doon loo xam ne lu munta deñ la, lu munta ñàkk la, munta ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu salaam, xam nga misaalool nañu ko waajoo xam ne dafa doonoon ku doy waar ci ay waajuram ci jëflante bu ñaaw. Bi mu faatoo, waajur wa di wax yonent bi alayhi salaatu salaam jëf ja waajuroon jëf ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne nañ ko teg, daan ne waajur wi léegi kon niñ koy def mooy dañ koy lakk, duñ ko suul waaye dañ koy lakk. Bi mu yónnee lépp day xool rek, yónnee ne nañu wuti mat, bu ko defee dajale mat taal waa ji, buñ ko taalee buñ noppee jëri ko rek mu dem mu naaw. Waajur wa lam ca teg mooy fàttali na kat ay la yëwén daa def nii daa def naa, waaye doomam moo ko jur. Loolu mooy day wane ne mer mi mu ko mere woon, mere woon na ko ndax lim doon def ak melokaan mi mu amoon, waaye cofeelu waajur gi Yàlla def ci moom, moom faw buy jeqi ko du ko tey, day jekki rek, day jekki-jekki rek yëg ko. Kon mu ne nga am ci moom yërmande jooju nga xam ne ak ñeewant googu ak bëgg googu nga xam ne moom la waajur am ci moom, te Yàlla rek tax nag. Bu ko def ngir ay intérêt, bu ko def ngir looy séentu, bu ko def ngir looy bëgg, wala nga def ko ngir looy bañ, waaye na nga ko def ngir jëmmi suñu borom rek. Ba ca desit te mooy weg magit noonu, képp ku yor ci yow cëru way jur nga xam ne xam nga ne kii mat na la way jur, te képp ku la magee lu mat 18 at rek mooy mën na la way jur moom, bu la jurut te mag na la way jur, mën na la ko. Kooka nga jox ko cër bi nga jox sa way jur ci worma ak jox ko cër te Yàlla rek tax, wekk ko te Yàlla tax. Weg ga it sa yoon nekkul ci nu mel, dana ko wax ca biir biir téere ba ne la mag bu doye di woon ba mel noo xam ne ñëpp dañ koo doye dal sabantal ko it, yow sa yoon bu mu nekk ci doye dem, yow sa yoon bu mu ci nekk, ndax yow kenn lijjantiloowu la ko. Yow liñ la lijjantiloo mooy li la war ci moom, waaye moom ni mu war a mel sa yoon nekku ci loolu, yow Yàlla du la ko laaj. Yow li la Yàlla laaj mooy ni nga war a jëflante ak moom, ndax jëflante nga ko moom, loolu la Yàlla laaj. Ndax ba ci sa waajur loolu la ci Yàlla laaj. Bu sàgganoon di yendu ca baar ba di ca fanaan, du tax mukk nga ne kii doonatul sama baay wala doonatul sama ndey, déedéet, teewul mu doon ci yow li mu doon ci yow. Teggi ni nga war a sàmm sa digg ak moom it, baye boo yow ngay fanaane woor di yendoo woor di fanaane naafila di yendoo ca jàkka-jàkka fanaan, baye boo yaa xam moom muy fanaan ca baar ba ak bistron ba di fa yendoo, sa yoon nekku ci. Boo ko mënee laabiire nag, fexe def ay pexe ba mu génn ca loola, loolu moom mooy li gën, jaadu na. Waaye boo ko mënut, sa yoo nekkul ca naanam gaag la muy def, bu mu tax mukk nga jéem koo sabantal wala nga ne moom daal nangam nangam, déedéet. Li la war sa digg ak moom ci worma ak cër, jox ko ko ba mat sëkk rek, jox ko ba mat sëkk. La ca des nag, la nga ca war a man mooy ñaanal ko suñ borom, suñ borom gindi ko. Ndax it nit ku nekk nu mel Yàlla, te Li nga bëgg ci jaam bi mu tëla, li sëriñ bi waxoon rek, da ngay dellu ci suñu borom mi ko mën ci moom, nga sàkk ko ci moom, mën na ko. Ki ci tege it te mooy ki tolloog yow, nga xam ne sorewoo leen ni at, kooku it ak ku mën a doon ak nu mën a mel, sa yoon nekku ci. Def ko ne sa bopp rek, wormaal ko ni nga wormaale sa bopp, jox ko cër ak gëdd bi nga ko war a jox ni nga ko joxe sa bopp. Lépp loo xam ne bëggoo ko la ko def, bu ko def, bul bëgg ko def. Li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal, li nga bañal sa bopp na nga ko bañal. Melokaan wu mën a mel, dëgg la, bu meloo na war a mel moo gën, waaye bu ni melut it sa yoon nekku ci. Ndax da nga war a xam ne yow nit ñi niñ mel Yàlla du la ko laaj yow. Yow li la Yàlla laaj ëllëg mooy ni nga mel yow, waaye niñ mel moom sa yoon nekku ci. Loo man nag ci jéem a soppi nit ki mu war a mel na mu war a mel, loolu moom dëgg la, war nga koo def, waru gar la. Waaye nag du tax nga ne bu melut nii rek man naa nii laa jëflante ak moom, déedéet. Ndax yow sa jëmm it boo nattee sa bopp sax xam na nag na nga war a mel dëgg meloo nii. Xaj na am na wet goo góorgóorlu rek, waaye bari nga lool lu la dese te xamoo da nga ko mottaleem déet, xamoo ko. Kon mu ne loolu mooy tënkub teggin. Nit ki daal bu dee ndaw na nga ko yërëm, ñeewante ko ni ko way juróom di ñeewante. Bu dee mag na nga ko wekk, daat ne doonte ne sax day ku doye di kuñ sabantal. Ca cosaanul téere ba noonu la ñëwee, in kaana abdan habashiyan. Xam nga ci jamonoy ju jëkk, jamonoy arab ya yi xewoon rek diggante nit ñi ci sun couleur yi der yi ak sun làmmiñ ñu wuute yi, nim jure ci sun biir ay melokaan yu doy war, ay xeebante. Ki weex jàpp ne ki ñuul ko doye di la, du dara moom, tekkiwul dara, nit ku ñuul la rek. Léeg-léeg it ki ñuul dem ba xeeb gi ñu ko yàgg a xeeb jàpp ko ba tax mu mujj jàpp ne moom it kat ndekete li ñuy wax dëgg la, moom du dara, ndekete ki doon dara mooy ki weex. Wala nga jàpp ne kii lakk-lakk sàngam moom du dara, yow mi lakk-lakk sàngam yow yaa doon nangam, yow yaa doon nangam. Mooy yi xew rek suñ diggante ci der yeeg ci askan yeeg, te yooyu yëpp doon yoo xam ne Yàlla moom faalewut yooyu, ndax yooyu ñun la waaye du Yàlla. Yàlla moom waxaloon na boppam lim namm ci wuutale gim ñu wuutale, ndax bu ko sooboon mën naa bind adduna sépp ñu yor wenn melokaan, mën na ko, waaye moom la soob mu wuutale ñu. Loola lam ci jublu mooy ngir wane kattanam moom suñu borom ak yeneen i mbir, yeneen ak yeneen ak yeneen yu mu ci jublu. Waaye bu ñu bëggoon def ñuy benn, mën na ko, du dara ci moom. Sun nattukaay yi bopp yi nag sun bopp la ñun, moo tax it fii la yam, adduna la yam, jàllul alaxira. Askan wu baax, li ñu tudde askan wu baax ci ñun, loolu moom du dugg bàmmeel. Amul kenn kuy dugg ci bàmmeel Yàlla di la laaj kuy sa wajur wala kuy sa maam wala nangam, loolu Yàlla du ko laaj kenn. Niki noonu itam couleur sàngam wala làmmiñ sàngam it duggut bàmmeel. Amul kenn kuy dugg ci bàmmeel suñu borom di ko laaj wan xeet nga bokkoo nag, ndax wolof ngaak, joolaa ngaak, ab arab ngaak, tubaab, yooyu Yàlla du ko laaj kenn. Yàlla lim ñuy laaj mooy lim ñu doon def loolu la ñuy laaj, ndax def nañ ko wala defuñ ko. Kon mu ne loolu amoon ca bu njëkk, nga xam ne jaam yiñ daan jële Afrique ca Éthiopie, ñuy doon ay nit ñu ñuul, di leen yóbbu ca réewi arab ya, di leen liggéeyloo, ñu doon ay jaam ca ba looluy xew. Mu ne ba ci bu doonoon ab jaam bu cosaanoo Éthiopie googee sax, doon nit kuñ xeeb ca environnement ba mu nekk ak milieu ba mu nekk itam, sa yoon nekkut ca xeebeel googee ñu ko xeeb, ndax loola moom taxul Yàlla xeeb ko, ndax Yàlla ko bind seet nam ko bëgg mu mel ko, mu melal ko noona. Yàlla ko bind mu bokk ca waa foofa, kon loola Yàlla xeebu ko ci moom, ndax bu ko doon xeeb ci moom du ko ca def. Kon li am solo mooy yow sa yoon nekkut ca loola, xeebel ga ko nit ñee xool bëtub xeebel, sa yoon nekku ci. Yow xoolal ci moom li nga war a xool ci moom, te mooy xoolal ci moom Yàlla mi ko bind. Xoolal ci moom Yàlla mi ko bind, xam ne kii mbindeefum Yàlla, sun borom kenn fekk ko ci moom, léppam rek Yàlla rek la. Yàlla def ci moom lépp li mu def ci moom, li mu bëgg a def ci moom. Nga xool ci moom Yàlla moomee, wekk ko ngir ne mbindeefum Yàlla la, wekk ko it ngir tolloo gim tolloog say wajur ci at, nga jox ko cër bi nga jox say wajur ci wegeel ak ci worma ak jox ko cër. Daa di wax ne ki tolloog yow it Sorewoo leen ni at nga def ko ne sa bopp. Waaye lii lépp itam lu mu ci mën a doon na jëm Yàlla rek tax, bu la neen tax lu mu mën a doon. Daal di ci teg ne te nga xam itam nag ne teggin soloom si mu am, buñ ko doon misaal dañ naan la solo la am lool ci mboolem nit ku mën a doon. Boroom xam-xam bi lu xam-xamam bari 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 bari, lay tax xam-xam bi taaru mooy mu boole kook ami teggin. Teggin mooy doon taarub xam-xam. Waaye boo xamoon mboolem li ñu dajale xam ci àdduna lépp nga dajale xamit te amooy teggin, dees na la yàgg booleeg sa xam-xam boobee toroxal, dees na la yàgg booleeg sa xam-xam boobee teg ci barab boo xam ne xaj na bëggoon ñu teg la fa. Daa di wax ne kii toll ci di sàkku xam-xam itam na xam ne teggin mooy ab taaram. Képp ku bëgg sàkku xam-xam ak at yu mën a toll na xam ne làmbooy teggin munta ñàkk, ndax lam bëgg am ci xam-xam teggin moo ko mën a may. Ndax nit ko ami teggin ka koy jàngal faw day sawar ci moom. Noonu la Yàlla bind nit, nit la Yàlla bind noonu. Fi ne doomu aadama nit ka ñàkki teggin sax nga xam ne daf koo ñàkk ba ñëpp dëppoo ci ne dafa ñàkki teggin, fi ne noonu lay bëggee kuy jëflante moom, jëflante moom ciy teggin, noonu la koy bëggee. Buy tagg nit it faw mu tagg ko ci ne daa ami teggin, ndax jafe-jafe bi mooy moom mi ñàkki teggin du yëg ne da koo ñàkk, du ko yëg. Ndax seytaane noonu lay liggéey ci nit, lépp lu mu lay def loo waneen tur la lay jox ne la moom la, waneen tur la lay jox, bu ko defee doo yëg ne ñàkk nga ko. Mu wax ne itam nit ki Yàlla may xel itam xaj na du ko am xam-xam, waaye am na xel mu ñor, mu xóot, mu rafet. Xel itam lum rëy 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 rëy, lum rafet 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 rafet, munta rafet mukk taaru mel na mu war a mel li fekk ay teggin gunge wu ko. Faw teggin gunge ko mu doog a mat sëkk. Waaye ka ëppum xel ci nit ñi itam bu fekkonte ne boole na ko jéemuta ami teggin, xelam moomee day mujj kenn dootu ko soxla, kenn dootu ko jariñoo, ndax teggin yam ñàkk mooy tax. Ne itam ki bëgg a am jikko itam, bëgg a lewet, bëgg a doon ku mën a jëflanteeg nit ñi, na xam ne faw teggin mooy maye mën a jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet. Ndax jëflanteeg nit ñi, nit ñi nangul la seen jëflante, teggin dong moo la ko mën a may kese. Ku bëgg a doon ko am ak nit ñi ay relation yu rafet, bëgg ku ne nga mën a jaxasoo ak moom, ku ne nga mën a jëflanteeg moom, yoon wi mooy jéem a la góorgóorlu ci ami teggin yi yim laaj. Ndax teggin moo la mën a may koo jëflanteel mu sawar ci jëflanteeg yow mu wëy, bis bu tàggoog yow tey sawar ci dajewaat ak yow ëllëg, foo ko fekkee ci barab mu sawar accueillir la ca barab boobee. Waaye ku ñàkk teggin kenn du sawar ci jataay ak moom. Ku toog ak moom tey it da nga naan ngéej jataay bi jeex ba bu ëllëgee dootoo toog ak moom. Daal di wax ne kon mooy jikko daal bu doon jëmmi nit, dañoo wax ne teggin mooy bopp bi. Ni nga xam ne jëmmi doomu aadama daanaka cër bu ne mën nga koo dagg teg te du tey nit kiy dund, waaye bopp moom mooy loo xam ne bu deñee mooy nit ki nekkatu fi. Bopp moom munta tege ne ba noppi nit ki di dund munta nekk. Mu ne noonu la teggin mel ci jikko. Kon teggin munta ñàkk ci jikko. Kenn mënut ne da ngaa am jikko yu rafet ba noppi te amooy teggin, munta nekk, loolu munta nekk. Ne it te li ëpp solo lépp it ca la nekk, muy ngërëmul Yàlla. Teggin mooy maye ngërëmul Yàlla, waxoon nañ ko léegi. Te ngërëmul Yàlla doomu aadama ji lu muy sàkku ci kaw suuf, ngërëmul Yàlla ci ëpp doole. Yàlla moo waxal boppam loolu, sunu borom ne ngërëmul Yàlla moo ëpp doole lépp. Ngërëmul sunu borom mooy loo xam ne it lépp lu nit mën a ñàkk ci àdduna bu ko amee am na lépp. Waaye lépp lu nit mën a am ci àdduna it bu ñàkkee ngërëmul Yàlla, bis bu duggee ci bàmmeelam dana xam ne amutoon dara. Bis bu duggee ci bàmmeelam dana xam ne amutoon dara. Mu daal di wax ne kon daal teggin jëmm ju ko yorut itam day mel ne jëmmi doomu aadama day baaxoo jëmmam ni ko Yàlla binde. Xam nga du ko génne noonu nekk ci nit ñi, faaw day taaral jëmmam ngir nit ñi mën koo nangu, mën a jëflanteeg moom. Mu ne ki amul teggin nag day mel na koo xam ne Buy génn ci nit ñi peppum neen lay def. Du yor dara lu ko suturaal, du yor dara lu ko muur, du yor dara lu taaral jëmmam ba ku ko seen sawara dajeeg moom, sawara jëflanteeg moom. Mu ne kon teggin noonu la amee solo. Te it ki ko ñàkk lam koy jural mooy nit ñëpp ay mujj jéppi ko, foñ ko, kenn du sawar ci moom. Te ni nit ñi sawara dee ci moom, na Yàlla sawara dee ci moom moo koy raw, waliyaasu billahi taala. Ndax képp ku ko gis rek, képp ku gis nit ki rek te xam ci moom melokaanam wii, la ngay njëkk a def mooy suur ko kël la, dootoo mën ci moom dara, dara doo ko mën ci moom. Képp kum toogalub jataay it, da ngay mujj jataay bi yàgg ci yow lool, soof la lool itam, doo yàkkamti lu may tàggoog moom fa saasa, te dootoo dajeeg moom li fekk yaa ngi koy man. Mu daal di ci teg ne itam moo taxit bokk na ci teggin nag lu am solo lu mat a xam, te doon teggin yu yi dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam. Nit ku ne warteef la sa digg ak nit ci wàllu teggin yi dox sa digg ak moom. Kum mën a doon rek, lépp loo jàpp ne lii daal ak yéwén la ci moom, lu baax la ci moom, aw yiw la ci moom, nga bañ ko ko nëbbal te wax ko ko, waaye nga xool na nga ko koy waxee ba mën koo jariñoo te bañ koo jural ab safaan. Te loolu lu am solo la, ndax it nit doonu ne loo ko bëgg a wax da nga naan rek lu baax laa ko bëggaloon rek, dama ko ko wax nag mu jàppe ko nii. Déedéet, da ngay xool ni nga ko koy waxee. Bu dee ne lu baax rek nga ko bëggal tamit dëgg, li war a doon sa yitte mooy fexe lu baax loolee yegg ci moom mu jariñoo ko te du ko bañ, te loolu aw yoona la koy may nag. Waaye koo xam ne gis nga ci moom loo xam ne xaj nga lii ab safaan la, nga ñëw rek nag ko tàññ waxee ko nu mu la neexee, wax ko ko ci biir nit, la muy jur moom du doon ak defar mukk. Ndax borom xam-xam yi dañ daan wax ne laabiire daa amu yoon. Képp ku la bëgg a laabiire, ku wax ak yow njekk ci ruq ci wéet, mooy da lay laabiire, mooy laabiire la moo ko tax a jóg. Waaye képp ku ne da lay laabiire ba noppi ne la ko tàññ ci biir mbooloo, mooy da lay weer. Te loolu mooy dëgg, da lay weer, waaye jublu la laabiire. Ndax bu dee ne ngir nga jariñu rek ko tax a jóg, war na laa mën a woo ba nga wéet ak moom mu wax la lu lay jariñ te du la lor, te waxee la ko noo xam da nga ko dégg, da nga ko jariñoo. Loolu rek ci am solo. Waaye doo taxaw ci biiri nit wala fu ñëpp fekke wax nit ki yenn wax yoo xam ne boo ko waxee la nga doon bëgg mu ba ko, boo yeexee dootu ko ba, te da cay teg leneen far mu mën a indi sax yeneen sa digg ak moom. Waaye loolu itam moo wéet ak moom wax ko ko ba noppi génn nettali ko ñooyam, maa ne ko defal nangam wala maa ne ko woon nangam ak nangam, loolu moom moo taxaw ci kanam nit ñi wax ko ko benn àtte la yor, ndax dootu am benn njariñ. Kon kuy laabiire nit da ngay xool ni nga ko koy laabiiree ba mën ko jariñoo. Mu ne itam bokk na ci teggin yi dox sa digg ak sa moroomum jaam it, te muy teggin yu ama am solo, mooy bul jàpp ne yow am na kenn ku am jenn àq jum la yoreel. Loolu ci teggin yi dox diggante nit ak moroomum nitam la bokk, ak sa moroomum nit ku mën a doon nag, moo xam muy ku la mat waajur, moo xam muy sa moroom, moo xam muy koo mat waajur yow. Lii teggin la yu dox diggante nit ku nekk ak moroomum nitam ku mën a doon, ak ku mën a doon nag. Bul jàpp ne am na kenn ku am jenn àq joo ko jum la yoreel, jum la war a jox. Loolu nag lu ama ama am solo la, loo xam ne buñ fexe woon ba ñëpp melowoo ko, li ëpp ci jafe-jafe yi am ci àdduna si day daal di réglé wu moom. Ndax problème yi ëpp ci àdduna yi am ci biir famille yeeg relation yi personnelles yeeg ba yëpp rek, ak dimension boo ko mën a jël, yu ci bari mi ngi juddoo ci lii rek. Mooy jàpp nga ne kii daf laa yoreel àq jum la war a jox te joxu la ko, maanaam daf maa war a màggal, daf maa war a jox cër sàngam, lu tax mu may defee nii, lu tax mu may kese, lu bari moo ko jur. Ŋaayoo yu bari yeeg jafe-jafe yu bari yépp daanaka fii la juddoo. Boo jàppoon nag ne yow genn xeetu màggal wala benn cër yelloo woo ko, boo xasoon jàpp loolu te gëm ko muy dëgg nag, loolu nag liñ koy wax bari na, waaye mu dëggu moo yombut, mu dëggu moom yombut. Ndax léeg-léeg nit ki itam da koy def wala da koy wanewu, te wanewu gi jubluwu ci lu may safaan bi, mooy wanewu ne loolu borom xam su fiyanki dañ koy wax, bu ma jumut sëñ wax na ko ci Masalikul Jinaan, maanaam yaa ngi wane ak woyof Di wane ak woyoflu, waaye woyof gi jubluwoo ci lu may ngir ñu yëkkati la. Loolu dong nga jublu, ngir ñu yëkkati la dong nga jublu. Boobaa aw xeet la ci rëy rek, loolu aw xeet la ci rëy. Da ngaa suturaal rëy gi rek, waaye aw xeet la rek ci rëy. Waaye da ngay gëm ci sa bopp, gëm gu dëggu ci sa bopp ne yow da ngaa yelloowut ak màggal, yelloo woo ko. Boo gëmee ne yelloo woo ko, gëm ne yel amut benn cër boo yayoo, bu boobaa ku la joxutub cër doo yëg ne defut da, doo yëg ne def na dara, doo ko yëg, ndax jàpp nga ne yeyoo ko. Ki la joxub cër it, cër bi day diis ci yow, ndax da nga jàpp ne lim la jox yow yelloo woo ko, attanoo ko, loolu nga jàpp. Kon boobaa da ngay daal di jubóog ñëpp, benn jafe-jafe doo ko am ak kenn. Mu daal di ciy teg ne kon loolu teggin la yoo xam ne bépp jaam bu mu war a doon, bu mu mën a doon, war na koo yel, war na koo làmboo, war na koo bàyyi xel. Rawatina nag képp ku jàpp ne kii kat daa bokk ci sa njaboot, wala mu doon ko amuk cofeel ci yow wala nangam, bu mu tax mukk nga jàpp ne jaboote ga nga ko jaboote wala cofeel gi mu am ci yow war naa tax mu war a am cër sàngam bu mu la war a jox, ba bu la ko joxul nga di ko yëg, di ko naqarlu wala nga di ko mettitlu. Waaye jàppal ne yelloo woo ko, amul benn cër boo xam ne boo yelloo la. Mu ne kon lii boo ko bëggee, li la ciy dimbale pour nga melowoo ko mooy da ngay yëg ne teggin yow yaa ko war a làmboo. Li ci sa responsabilité mooy li ci aju ci sa bopp, nga jéem a fexe ba ku ne lim yelloo ci yow ciy teggin ak jëflante bu rafet nga di ko def, di ko jéem a warlu sa digg ak moom, ak jamono joo mën a nekk ak barab boo mën a ne. Waaye nit ñi moom, nit ñi ak kum mën a doon ci nit ñi nag, kum mën a doon, la muy def ci teggin ak la mu cay bañ a def, sa yoon bañ caa nekk. Bu ko gestu, bul xool, bu ko yëg, bu ci sa yoon nekk. Waaye yow na nga considérer sa bopp rek, li la war yow ciy teggin nga di ko sàmmonteel. Yëgal ne daal man teggin moom warteef la ci man, wu ma war a làmboo waxtu wu ne, waxtu wu nekkit war naa koy sóoraale ci sama lépp. Nit ñi nag lañ cay def sama yoo nekku ca, ndax loola du lu ma Yàlla laaj, du lu ma Yàlla di lijjantiloo itam. Li ma Yàlla laaj di ma ko lijjantiloo mooy li ci aju ci man, waaye diw la aju ca moom, mooma sama yoo nekku ci man. Lum ca def moom lay jariñ, lum ca ba bu dee lorit moom lay lor. Te boole ko rafet njort nag ci loo ci seen nit defu ko it, bu ko firee lu ñaaw, waaye rafetal njort, wutal ko ngant ci jàpp ne xaj na da koo xamut, wala xaj na daa fàtte, wala xaj na, wala xaj na, wala xaj na. Waaye bul jàpp mukk njort lu ñaaw jëme ko ci kenn. Mu ne la ca dese tam mooy teggin yi it bu ci wuti àndandoo, bu ci wut ay àndandoo. Loolu it lu xóot la, bu ci wuti àndandoo. Wuti àndandoo ci teggin lu bari la, lu bare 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 la. Ndax bu dee ne ki ngay jëflanteel yow da ngaa fas yéene ne da nga koy fayantoog moom, maanaam li nga koy defal daal ci sartu mu defal la ko, bu la ko defalee nga defal ko ko, bu la ko defaloon nga téye, mooy yaa ngi wuti àndandoo, mooy yaa ngi ci wuti àndandoo. Te loolu yow waru la, sa bopp rek moo la ci war a yitteel. Li nga ci war a def, li ci sa waru gar moo war a doon sa yitte, la cay waru gar keneen sa yoon bu mu ca nekk. Loolu day feeñ ci ñun ci yëpp, day feeñ ci ñun ci wet yëpp. Da ngay gis koo xam ne danaan diw daal bu ma ko rombee, bu ma rombee du ma ko nuyu, kon man bu ma ko rombee du ma ko nuyu. Booba yaa ngi wuti àndandoo, yow sa yoon nekku ci. Boo ko rombee nuyu ko, sunna la ci yow, nuyu ko, loolay sa warugar. Boo ko defoon léegi suba mu rombaat la bañ laa faale it, sa yoon bu ci nekk. Bu ëllëgee boo ko rombaatee nuyu ko rek yow, loolay ci sa warugar. Yow sa warugar mooy nga nuyu ko yow, waaye moom mu nuyu la sa yoon nekku ci. Loolu yow Yàlla du la ko laaj. Lu tax diw nuyu la bis ba mu la rombee bis sàngam, Yàlla du la ko laaj mukk. Lim lay laaj kay mooy lu tax ma sunnaal ci yow boo rombee sa moroom jullit nga nuyu ko te nuyu woo ko, loolu la Yàlla laaj. Wala boog lu tax ba mu la nuyoo fayoo ko, loolu la Yàlla laaj. Waaye lu tax moom nuyu la, Yàlla du la ko mas a laaj mukk, sa yoon nekku ci. Te misaal laa joxe ci nuyoo, Waaye moo am ci lépp itam nag, moo am ci lépp suñ jëflante yépp, loolu moo ci am. Jamono jiñ toll léegi foofu lañ toll, mooy dañoo toll jamono yi nit ñi ci daanaka ci lépp dañ koy fayantoo. Def na ma ma def ko, wax na ma ma wax ko, defal na ma ma defal ko, defaluma du ma ko defal. Ci foofu lañ noonu la ñuy jëflante léegi. Te ba ci sun yonente bi alayhi salaam waxoon na ko ne ci wàllu seetante ci sun biir ak jokkante ak bokk, mu ne ki nga xam ne day fayantoo du jokkkatuk bokk. Maanaam diw sa mbokka wala sama wóllëre la wala sama xarita ñëw na bi seet si ma, kon danaa ko seete. Seet si na ma benn yoon, seet si naa ko benn yoon, seet si naa ko ñaari yoon, seeti naa ko ñaari yoon, moom musuma seet si wu ma ñaari yoon, benn yoon la ma seet si wala musuma seet si, kon dootuma fa dem. Déedéet. Mu ne loolu fayantoo la, te kii fayantoo doonul ki Yàlla tudde kuy jokk ak bokk. Waaye kiy jokk ak bokk mooy ki nga xam ne li ko war ci bokk lay xam moom di ko def, yoonam nekkul ci la war kaneen ndax dana ko defam du ko def. Loolu sun mag ñu baax ñi nga xam ne yarub Sëriñ Tuubaa bii dafa jeexital ci ñoom, doxin woowu lañ daan doxe. Da nga daan gis koo xam ne ku am yitte ci bokk, nga xam ne booba jamono yi moyen transport yi demewut noonu, jokkaloo yi waxi nopp, daanaka koo bëgg a gis moom jóg rek ngay def, dégganteeg moom it de jóg rek, wala bindub lettre boo xam ne ay fan lay am doog a yegg. Waaye da nga daan gis koo xam ne da koy jaral ay bokkam ya dëkk gox sàngam ca Saalum wala ca Kajoor wala ca nangam, at mu jot dana sàkk jamono joo xam ne bu jotee dana waaj ay waajtaayam, waru fasam wala mooy yam am, dem jokki bokk gëm seq ak ñoom, nekk fa nangami fan, gisaat mag ñëpp, gone ya mu man leen a xam, ñu xam ko, def fay fan ba miinante gi lépp mën a dellusiwaat, mu delluwaat, bu déwénee mu defaat ko, ñoom it ñu di ko def. Waaye léegi loolu yombatul lu muy am. Léegi ba ci jumtukaay yii ñu am mu gën a jàppande, muy téléphone yeeg yi ñu am sax noonu, lu ñuy wax diw daal fu mu toll daf may woo, moo tax man fu ma toll dama koy woo. Yegg nañ ba ci suñ jumtukaay yi WhatsApp yi ñu yor sax noonu la ñuy def, dañ koy def. Yow daal dama la envoyé message, am na ñaari fan tontu woo ma, gannaaw ba nga ma doog a tontu, kon mooy dootuma la envoyé message ndax yow doo tontu. Déedéet, yow sa yoon nekkut ci loolu. Li la ci war mooy li nga war a def, def ko rek, ndax li am solo ci jëf ji moom mooy na Yàlla tax. Bu Yàlla taxee moom la nga cay sàkku ci tuyaabay suñ boroom ak ngërëmam, ba nga jëfee jëf ja rek yéene ko nga ko am, ba nga ko jëfee yéene ko rek nga ko am fasaasa. Tontu kooka moom Yàlla du ko ci aj, Yàlla aju ko ci. Kon moo tax lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sédd la. Ñu xam ne ay teggin liñ ci digal mooy ku nekk ci ñun la cay sa warugar moo cay sa warugar, def ko. Ña ngi ko séqal la cay seen warugar def nañ ko defuñ ko, sa yoon bu mu ca ne. Maanaam sag def yow bu ko aj ci seenug def, sag bàyyit bu ko aj ci seenug ba, waaye xoolal li la ci war yow nga def ko, lañ ca def baax na, lañ ca def itam baax na. Mu dolli ci beneen boo xam ne mooy ñaar yoo xam ne mooy yi ñu tëjee incha allah ba ëllëg. Mu ne bokk na ci teggin yi nga xam ne itam daf laa war sa digg ak sa mboolem moroomu jaam bu mu mën a doon, nit, sa moroomu nit ku mën a doon. Bu noppee lay doog a ñëw ci moroomi jaam yépp, nga xam ne nit ci la, lu dul nit ci la. Waaye sa teggin yi la war sa digg ak sa moroomu nit ku mën a doon. Fii nag nañ bàyyi xel li muy wax lu am solo la, ndax teggin sa digg ak nit lay wax, waxul sa digg ak sa moroomum jullit de, waxuma la sa moroomum taalibe, waaye sa digg ak nit lay wax. Nit moom ñëpp a ngi ci. Ku gëmut Yàlla nga xam ne gëmut na Yàlla am na, mi ngi ci, tam bari lool. Ku gëm na Yàlla am na, gëmee ko naneen, mi ngi ci. Sa moroomum jullit a ngi ci, sa moroomum taalibe ngi ci, koo bokkal lislaam ji doonub jullit te bokkoo leen yoon wala nekk, mi ngi ci. Nit lay wax rek, képp kuy nit daal, bopp bi jëm kaw, tànk yi jëm suuf, lii muy wax ci la.
Sa warugar la sa digg ak moom, sàmm ko, sàmm ko. Lu mat a bàyyi xel la. Xam nga dafa bari lu ñuy faral di juum ci léeg-léeg suñu jëflante ci suñu biir. Lu ci bari dañuy jàpp ne suñ digg ak suñ moroomu jullit rek la, waaye kudub jullit suñu yoon nekku ci. Déedéet. Sëñ Tuubaa mas na koy wax ci jataay, ci yar yi mu daan yar mag ñi ci waxtaani wolof. Bi mu waxee ba wax lu mel noonu ci moytu jëw sa moroomum jaam, ba mu ca waxee ba wax ca wax yu am solo, am ci mag ñi ko ne ko: "Ah, ñun Mbàkke ñu jàppoon ne rek bu ñuy tere jëw sa moroomum jullit a tax ñuy wax, waaye kudub jullit moom bokku ci." Sëñ bi ne ko: "Kudub jullit kay ci la bokk, te boo ko bëggee xam da ngay mos jàkkaarloo ba, da ngay mos jàkkaarloo ba." Maanaam la nga koy wax gannaawam mu di ko metti, jàkkaarloo moo wax ko ko rek, boo ko waxee ci nga xam ne boo ko waxee gannaawam itam mu metti ko. Kon mooy atte benn la, atte benn la. Kon liñ la tere ci jëw sa moroomum jullit, noonu lañ la tere jëw sa moroomum jaam mi dutub jullit ak keneen ko mën a doon. Da ngay gis ñoo xam ne jàpp nañ ne lekk alali nit ci anam gu jaaduwut jullit sax ñuy wax, waaye man bu ma nekkee ci réewi tubaab yi wala yooyu amul problème, ku ma mën a fexe ba dribble ko lekk xaalisam dama koy def. Déedéet. Bu yemal xiyaamee Yàlla da koy woo ba mu ñëw, mu doon lam doonoon, du jullit, teg ko mu taxaw, nga ñëw taxaw, mu jël àq ji nga ko yore loon delloo ko ko, teg la ca lam la war a teg ci duuma, ndax da nga koo tooñ moom Yàlla, ndax li nga def dala ko tere woon. Bu noppee lu mu lay def doog ko koo def, moom it lu mu koy def doog koo def ci wàllu pas-pasam. Yàlla noonu lay teqale yëf yi, Yàlla du jaawale yëf yi de. Kii du jullit nangam la rek, léegi alalam moom nangam. Déedéet, loola du tax Yàlla mere ko ba yow mi du jullit di fanaane woor ak naafile la nga def tax Yàlla sëgg ci noonu rek ndax yow. Déedéet, déedéet. Àqam moom da koy delloo ba mat. Lam la nga ko ca tooñ moom Yàlla ci muy peenub li nga def tam la koy tere tax nga ko waroon ko bàyyi te bàyyiwoo ko. Bu la ko jéggalee baax na, bu la ko jéggalul mu teg la ko ci ba noppi, doog a lijjanti moom itam la mu koy def moom diggoo moom ci ñàkk gëm ko ñàkk gëm wala ñàkk gëm ko ñàkk topp. Léegi mu wax ne fexeel ba nit ñëpp ci tënk sa teggin diggam sa digg ak ñoom, doomu aadama yëpp nag, jullit ak ku dul jullit, taalibe ak ku dul taalibe, kum mën a doon, kuy nit rek, teggin yi la war sa digg ak moom ci tënk mooy fexeel ba jamono ju ne na ngay jëflanteeg ñoom, di nekkeeg ñoom ni nga bëgg ñoom it ñu nekkee koog yow, jëflante koog yow. Loolu mooy tënk bi. Képp ku mën a doon daal di nit, bopp bi jëm kaw, tànk yi jëm suuf, boo jàkkaarloog moom fexeel ba nattale ci sam xel ne sa jëmma doon ñaar nga jàkkaarloog jeneen jëmm ji. Loo bëggut daal ñu def la ko, bu ko def. Loo bañ ñu def la ko, bu ko def. Lépp noo bëggee ñu jëflante koog yow, jëflante koog moom ci gàttal. Loolu mooy tënk bi. Lii nag wax ju xóot la joo xam ne bu ko ñëpp maasee xamee nii te jëfee ko nii, adduna jàmm fi am. Ndax nit moom juma kenn ku bëgg ku jëflante moom jëflante bu rafetut amut ci kaw suuf. Kenn ku bëgg ñu jëflante moom jëflante bu rafetut amut ci kaw suuf. Kum mën a doon moom bu dëkkoon ci di tooñ nit ñeeka def nit ñi lu ko neexit, teewul moom day bëgg ñëpp nañ jëflante ak moom nañ ko war a defee rek. Léegi nag yow liñ la sant mooy it jéemal a góorgóorlu bàyyi noonu nga meloon te fexe ba nit ñi nga nattale sa bopp ci ñoom, ba saa yoo nekk boo jëflante ak ñoom nga jëflante ak ñoom ci ni nga bëgg ñu jëflante ko ak yow. Mu ne te lépp nag boo koy defit na Yàlla tax. Mu ne bu mujj bi nga xam ne nag yëmut ci sa digg ak sa moroomum nit, waaye sa digg ak sa moroomum jaam la jëm. Sa moroomum jaam. Sa moroomum jaam nag mooy lan? Mooy kudul Yàlla. Ndax kudul Yàlla rek sa moroomum jaam la. Yàlla moo am ak jaamam ñi. Ki bind ak ñi bind kese ñoo am. Adduna loola fi am. Yàlla moom bokkut. Bu Yàlla jàllee jaam ñi ñoo fi des. Jaam ñi nag Yàlla wuutale na leen, waaye teewul ñëpp ñoo bokkaat benn catégorie, mooy doon ay jaam. Jaam Yàlla. Malaaka yi ca lañ bokk, jinne yi ca lañ bokk, nit ñi ci lañ bokk, garab yi ngay romb ci lañ bokk, ndox mi ci la, Suuf si ci la bokk, ndeg ment yee ca àll ba ca lañ bokk, muus mi ci kër gi, ba ci sindax beeg, ba ci melantaan weeg, yoo weeg, lépp ci sa moroomi jaam lañ bokk. Doomu aadama nag daa fonk boppam ba moom boppam rek la considéré. Daanaka bi waxit boppam dong lay waxal, waaye ñi des moom boolewu leen, te ñëpp sa moroomi jaam lañ. Mu ne nag sa digg ak sa moroomi jaam ñëpp nag, teggin yi la ci war mooy képp kuy sa moroomu jaam séddal ci moom àq Yàlla. Mooy tënk bi. Képp kuy sa moroomu jaam séddal ci moom àq Yàlla. Xamal ne kii mbindeefum Yàlla, Yàlla ko bind, Yàlla ko bind te Yàlla xam na ko. Loolu lu rëy rëy la. Boo ko xasee natt dootoo am koy xeeb wala looy xeeb ci kaw suuf. Ci àdduna buñ ne woon ñu ñëw ci barab bii, ñu ne sëñ Cheikh mii kat, sëñ Cheikh mii kat xaritub sëñ Muntaxa la, sëñ Muntaxa xam na ko, ñëpp dañ koy daal di joxaat cër, xoolaat ko. Wala ñu ne sëñ diw mii kat xaritu président de la république la, wala xam na ko, ñëpp dañ koy xoolaat jox ko cër. Léegi jàmm bi nag Yàlla xam na ko, suñ borom mi bind ñooñu ñu tudd ñëpp xam na kii, ak ku ko mën a umpule Yàlla mi ko bind moom xam na ko. Mu ne nag loolu ngay sedd ci moom, xamal ne kii mbindeefum Yàlla moo xam ne Yàlla ko bind, xam ko, topp ko giiru dundam boole ci. Bu suñ borom doon kuy am xel, dañ naan xelum Yàlla du jóg ci moom jenn jamono, waxtu wu ne, ndax waxtu wu ne dund gi muy dund ci coobare Yàlla la aju, Yàlla nga koy saytu. Lii xew ci moom waxtu wu nekk itam, seconde par seconde, tierce par tierce, suñ borom mu ngi koy xam, mi ngi koy natt, bëtam du teggi ko ci moom jenn jamono. Nga xam ne kon kii mbindeefum Yàlla te Yàlla xam na ko, nga sàmm ak Yàlla ci moom, sàmm ko ci moom. Mu ne te loolu lépp nag loo ci mën a def, na nga ko def ngir jëmmi suñu borom rek tax. Kon xam naa foofu la ñuy tënkee ba ëllëg ak jàmm insha allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy fàttali rek ne buñ julee takkusaan ba noppi dana am waxtaan woo xam ne moom it danañ ko fi def comme niñ koy defee ci dimanche bu nekk. Tey lañ koy ubbi insha allahu. Tomb bi ñu waxtaane mooy attey woor weeru koor ak teggin yi ci aju ak yim baaxoo ñu war koo sàmmonteel. Ki koy waxtaane mooy al imam Serigne Khadim Ndiaye Fadia, yegg si na léegi. Buñ demee ba ca mujj ga it professeur Abdou Niang dana ci def ab exposé boo xam ne tënk lay doon ci fàttali ñu ci yi ñu war a sàmmonteel ci rawatina mbokki njaween yeeg cekkeen yi ci koor gi ba ñu mën cee jariñoo te bañ cee loroo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.